Léegi
Sukkal jigéen boobu noonu, ñooñu doon sukkal jigéen ñi nekk ay góor. Maanaam Yàlla ne ci Alquran: ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Maanaam Yàlla jël ak jagle jox ko góor yi, teg leen si kaw jigéen ñi, bima faddala Allahu baadahum ala baad. Ñoom ñu wàccee seen bopp ba niveau boobu noonu. Ginnaaw loolu noonu, ñoo xamante ne ñoom ñoo dëkk si dëkk boobu noonu, ñu leen di toroxal, di leen suufeel, am nañ si part de responsabilité. Ñoom ñi nekk si dëkk boobu, nekk ay nit, nekk ay jullit, parce que Borom subhanahu wa taala daf ne: alam takun ardullahi waasiatun fatuhaajiru fiha. Te bu fekkee dëkk nga si benn dëkk, nga gis ni dañ la fa bundu xataal, dañ fa jël say àq salfaañe ko, suufu Yàlla ji yaatu na, génnal nga dem, génnal nga dem xool foo xamante ne mun nga fa nekk, dund fa sa diine si jàmm ak salaam. Waaw, ndax ñii seen mbir bii dañ ci dëgër bopp, dañ ci soxor, amuñu benn yërmande si doomu aadama yi, seen bopp rek moo leen tax a jóg. Kon nañ continuer di wax, incha Allah. Yàlla na Yàlla saxal dëgg, yàlla na Yàlla yërëm Sénégal, yàlla na Yàlla yërëm. Wallahi lu metti la, waaw.
Léegi mbokk yi, dama bëgg rek ngeen dégluwaat kii, parce que yaakaar naa vidéo bi nar gudd. Seetaan la, gis ngeen ko.
Kii Aïda Diallo la wala kan?
Kii soxna xalif bi la.
Ah, soxna xalif bi moo mel nii, dafa xeesal ba xonk nii.
Waaw, moom moo mel nii, moom moo muurwul nii, moo toog gaay na ràcc suuf.
وثقت برب العرش ذي الجود والعفو مع المصطفى.
Waaw, Cheikh Alpha. Maa ngi lay ziar bu baax.
Ndaloo ziar, xayaaka Allah.
Cheikh Yunus, maa ngi lay ziar. Cheikh Ismail, maa ngi lay ziar. Soxna maa Xadi, ana Baylo? Moom gisuñu ko tey de.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Delloo ziar.
Baylo, ana mu? Baylo.
Est-ce que Est-ce que soxna si puniwu ko Baylo? Est-ce que soxnaam puniwu ko?
Ah, man na nekk de. Waaw, man de li may njëkk rafetlu si yéen, man mii di wax ak yéen.
Salaamaaleykum.
Man mii di wax ak yéen, murit laa woon. Yaa ngi may dégg bu baax?
Waaw.
Waaye li ma gën a neex si yéen mooy gis naa ne yéen li ngeen di wax, maanaam dafa am wéeru baay bu dëgër, ndax bu ñuy wax l'islam, alxuraan ak sunna mooy base bi. Te gis naa ne yéen lépp loo leen di wax, di ngeen indi dalil bu leer, wut foo leen ko teg, xadis bi ngeen teg ko ci chaîne bu leer. Mais ñeneen ci des, violence, agressivité, nekkut ci ay téere yooyu rek la ñuy wax. Man mii di wax ak yow, dëkk boobu ngeen wax fa laa dëkk, fa laa jàngee. Bi ma jàngee alxuraan, fi ma doon jàngee ba bind kaamil, fa lañ ma yóbbu may jàng xam-xam. Mais déjà bi ma fa nekkee di jàng xam-xam rek, ci laa xamee ne lii ay caaxaan kese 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 la, ay fen yuñ taxawal ba mu dëgër, dara dara du ci dëgg. Màggal, képp ku la bëgg a wax ne am na cëslaay ci alxuraan ak sunna, waxul dëgg. Du farata, du sunna, du luñ sopp. Business la bu benn famille taxawal ba mu dëgër, not seen yeneen moroomu famille, defar leen lavage cerveau, ñu gëm ko de génération à génération. Soo juddoo, loolu lañ lay mooñaale, nga màggaale ko. Man mii sax loolu lañ ma defoon. Mais grâce à li ma jot a jàng kës néew, donte awma xam-xam, ak bi may nekk Touba, dama daan am kaseti ku ñuy wax Cheikh Ibrahima Khalil Lo, daan ko déglu. Dafa am sama benn xarit bu sant Ndooy, bu dëkk Ndooyeen bi si Mbàkke. Xam naa moo waxoon turam sax, mën naa am ngeen xam ko. Mi ngi woon Égypte, léegi mi ngi Arabie Saoudite. Ñoo bokkoon daara, ñoo jàngandoo alxuraan maa ngi moom ba mokkalandoo. Kooku laa daan échanger, di waxtaan ak moom ba léegi nii ñi ngi garder contact di kii.
Am na ku ma xalaat.
Ko waaw, kooku daal moom moo am na lu bari loo xam ne moo kii ci man. Mais li si ëpp nag, man li ma gam-gamle laay, li ma jàng laay gam-gamle ak ñoom li ñuy dund. Masalan liñ may jàngal ci téere xam-xam yi ñu may jàngal ñoom ak ni ñuy dundee ak man bokkut, parce que déjà buñ nekkee ak yow, dinañ la wan ne ñoom ñoo la gën, ñoo la supérieur. Seen doom na dem jàngi, yow sa doom na dem ci daara ji tarbiya ji. Alors que borom Tuuba moom mi ngi wax ci téere Naxju Xadaayil Xaaj que waxlam bi annama yatafaawatuuna al wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Wuuteeg doomu aadama yépp ci xam-xam ak diine kese la nekk, ci lañu gënee nit.
Laa bintisaabihi li man xadintala, askan kenn du ci gën kenn. Dèjà kon boo ma bëggee gëmloo ne ma yow gën nga ma ci askan, loolu ça me pose problème. Jàng naa ci Alxuraan, inna akramakum indallahi atqaakum. Loolu ku gën a ragal Yàlla mooy kii. Fi ñuy langaamu nag mooy atiyon laha wa atiyon rasula wa ulil amri minkum. Waaye man la ma leen cay tegalaat mooy fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila llahi wa rasul, ndax wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu in kaanu muminin. Laa ta'ata li maxluqin li maxluqin.
Wa ulul amri minkum sax lu gën a wër moom mooy njiitu réew yi àtte sharia. Loolu Boobu mooy tafsir bi gën a wër.
Waa kay. Voilà. Voilà, kon mu gën a leerati foofu.
Waaw, am na solo mbokk. Jazakallah.
Ci ab xalifa général boo xam ne moo jiite tarixa, mu ne
Asalaamaaleykum.
Waaw.
mu am ngërëmul Yàlla neex na lool, bu amee ngërëmul Yàlla yón, waaw. Mu ne bu amee ngërëmul Yàlla ak yonent bi.
Léegi Màggal lan nga
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ah.
Màggal lan nga ci xalaat?
Allo. Màggal li ma ci xalaat mooy business la, business. Ndax li tax mu nekk business, li tax mu nekk business mooy boo ko seetee ñi dëkk ci dëkk bi ñëpp, amul kenn koo xam ne da nga ciy gañe dara, da nga ciy perte ñàkkee ci suuf. Ñoom ñi nga xam ne ñooy famille bi nga xam ne ñoo ko organiser, ñoo ciy am ay oto ceeb, ñoo ciy am ay oto dëwlin, ñoo ci am ay sa oto nag, ñëpp ñoo ko ciy am di ci dund un an wala di ci dund ay at. Mais ñeneen ñi ci des ñëpp, defaraat bi ñuy defaraat seen kër yi, pentiraat bi nii, jënd ay rafetaay, lépp ñoom dañ ciy ñàkkee, mais ñoom dañ ciy gañee. Màggal business la, sans compter barab yi ay millions, ay centaines de millions lañ fay sotti yoo xam ne année bi yëpp mën nañ see dund. Boo déggee ñu naan sama bis bi ma gën a fonk, sama bis bi, sama bis bi business la, loolu ñëpp xam nañ ko. Lafti nag lenn moo fi am: bu fekkee dëkk bi dafa am ay façon murid yu bari, am na ñoo xam ne jànguñu ay maanaam ay comme illa kal anaam googu nga doon wax, loolu lañ. Ñoom da nga leen di gurgur rek di yóbbu foo leen jëmale rek ñu jëm. Ñoom pour ñoom duñ ay kii, tekkiwuñ dara, duñ am na fi ñoo xam ne jàng nañ, waaye dafa am benn système bu fi nekk, intégré nañ leen système bi, ñoo ngi mos. Moo tax dañuy jéem a défendre lii, même xam nañ ne ay caaxaan, mais dañ koy défendre parce que intégré nañ leen, ñi ngi mos lu fi dugg ñu mos ci seen wàll. Ñooñu dañuy défendre affaire yi. Am na ñoo xam ne nag am na ñoo xam ne nag seen gâteau la ñuy protéger.
Am na solo, am na solo.
Waaw.
Barakallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Waaw, maa ngi leen sant.
Macha Allah Ibnu Muhammad.
Alpha, ñu ngi leen
Kàddu yi am na
Waaw, maa ngi leen sant nag yéen, di leen gërëm. Ndax yéen
Yàlla fay.
Yàgg naa fi Alpha.
tamit. Waaw, may ma tuuti, ma tënk tuuti. Yéen xam nga lu ma leen sante di leen gërëm.
Bamba, Bamba rek mayel kii mu tënk.
Mooy yéen Alpha, yow xam naa la, xam naa oustaz nangam Kebe, xam naa oustaz yu bëree bëri, cheikh yu bëri, mais maanaam yow gis naa ne risque yi ngay jël ak li ni nga assumer sa combat ba pare di recevoir yenn coups yi, mais li ngay jubbanti ci nit bul ko xeeb.
Moo bu njëkk.
Gis nga man mii di wax ak yow nii, man jàng naa tuuti, mais déglu gi ma leen déglu daf may gën a réconforter ci li ma nekk ba nga xam ne nii maanaam fi ne man ni ma leen wanee ginnaaw sax mënuma la ko wax daal.
Macha Allah.
Mais Fii ma nekk nii di dund nii, kër gi ma nekk di wax ak yow nii, ay fanatique laa dëkkal, moo tax ma xaw a suufeel sama kàddu ndax bañ a heurter kenn.
Yal na Yàlla dëgëral la.
Mais man wallahi alazim ni ma dëgëree ci li ma nekk munuma la kaa wax, te yéen joué ngeen ci rôle bu bari daal. Gis nga ndaw si nekk ci yéen di wax nii, dama koy faral di déglu, mais même moom dafa may motiver daal, parce que bu ma déggee muy nettali jaar-jaaram tariixa ba nii, ñaseen wird wañ ko joxoon ak léegi ni muy dundee, loolu day motiver nit vraiment daal. Maa ngi leen sant bu baax a baax a baax.
Yal na Yàlla dëgëral la.
Barakallah fiik.
Waaw, Yàlla na Yàlla fay. Waaw, macha Allah, macha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf.
Tawfeex.
Jërëjëf.
Alpha, maa ngi leen di jaar de.
Shukran.
Eh Birane Diouf, ubbil sa micro.
Bismillah.
Salaamaaleykum.
Birane Diouf moo la fi jiitu, baal Birane Diouf ñëw.
Yàgg naa fi lool.
Birane Diouf, Birane Diouf, hermano, abre tu micro.
Alhamdulilah, gars yi nit ñaa ngi yeewu quoi.
Birane Diouf, yaa ngi ñuy dégg?
Nit ñaa ngi yeewu te message baa ngi jàll.
Yunus, am na ku tudd Nguuda bee, soo ko munee jël. Mi ngi bind depuis sànq, jël ma.
Birame, bu fekkee ñëwul, jëlal Bamba mi, Bamba, bismillah.
Bamba rek, bismillah, ñu ngi lay dégg.
Asalaamaaleykum.
Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alpha, ñu ngi leen di nuyu bu baax.
Espagnol.
Yunus.
Jazakumullah.
Di leen ziar bu baax. Man de daanaka li ma ci wax bariwul. Man dama leen di ñaanal Yàlla rek, Yàlla defal leen jàmm te may leen xolu muñ. Yal na leen Yàlla may xolu muñ, yal na leen Yàlla may xolu muñ.
Da Alpha, ni ma la gisee nii ngay noyyeek rees nii, dafa mel ni màggal gi jub si nii. Ah, bu màggal gi gaawul jàll, di nga dee de. Parce que Sëriñ Tuubaa yéen, maa man heure su ma xëyee dama leen di ñaanal Yàlla may leen xolub muñ.
Amiin waay.
Ngeen li Yàlla def Sëriñ Tuubaa nii, ah wallaahi kenn mënu si dara. Maanaam boo bu ci sa xol àndul da ngay xalaat stress wu. Ah, xoolal Alpha, yow bu njëkk yow ni nga rafete woon, waaye léegi xoolal sa gémmiñ yaa ngi week
Mbaadu màggal gi daa ñëw rek, mbaadu màggal gi daa ñëw rek, kenn xàmmeetu ko.
Ngay gañ ni. Ah, xoolal Yunus moom waxuma kong day xalaat
Non, kii moo neex.
Waa ji Bu leen ko wàccee de kii.
rek. Baax na, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Man dama leen doon ziar rek, di leen ñaanal xol muñ. Li ngeen wax yëpp nag dëgg la ay
Amiin.
Naka bernde yi mi ngi jàll ah.
fana Lépp dëgg la, waaye ñun ñoo bëgg rek.
Asaay Naka bernde yi yéen ba fërëgo.
Waa ngeen, jërë ngeen jëf.
Tonton Ismaïla. Tonton Ismaïla, boo taxaw sa caméra da ngay ñam de.
Doo waa ji, doo waa ji.
Ba fërëgo.
De Daa woo ba suba incha allah.
Ba fërëgo.
Waɗa lewru eyi.
Incha allah.
Fërëgo ah.
Dinañ duggaat beneen yoon incha allah.
Ɗo live ko Live place
Jërë ngeen jëf.
Daa rek.
Ɗo Bourdieu.
Ndeysaan, non, waa ji rey na ma quoi, kii vrai.
Kara place ɗo Bourdieu de Touba no maggal moƴƴe ɗi maggal moƴƴe.
Mais Baba rek.
Ɓe créé ɗo problème de.
Baba rek, yaa ngi trompé wu de, yaa ngi trompé wu.
Bo Maggal moƴƴe. Ala Sénégalais jolfu.
Non, bismillah.
Sénégalais.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Alpha, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Delloo ziar, xayaak Allah.
Xayaakala, macha allah. Yunus, maa ngi leen di nuyu, maa ngi nuyu Ismaïla.
Ziar bokk mi. Baye Omar, mais dafa am ñu njëkk de.
Delloo ziar
Vraiment.
Baye Omar la.
Ñi si kaw, ñi si kaw ñoo la njëkk quoi.
Kàddu yi Ah d'accord, waaw, kon baax na, amul benn muskila incha allah.
Ki si kaw, ki si kaw Sama droite na ubbi.
Amul benn muskila, mën naa continuer déglu loolu amul.
Abdul Wadud.
Waa ji ne dama rafetoon quoi, mais léegi dama ñaaw. Waaw, waa ji rek kañ.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu.
Alpha, na ngeen def?
Sama mbokk yi dugal nañ ma
Man nga ma may une minute rek, ma am lu ma àggale, ngeen bañ maa wàcce, s'il vous plaît quoi.
Asalaamaaleykum.
Ah, da nga wax lu normal rek.
Waaw, non, garaaw, dama une minute rek, dafa am lu may jël rek, ngeen bañ maa wàcce quoi, ma may kenn ki ci des wax balaa pare ma pare.
Waaw, bismillah. Léegi l'homme fort yaakaar naa moo njëkk tamit de ba tey. L'homme fort, bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi ziar ñëpp. Du rafetlu émission kii bi ni nga koy waxatee, live bi, macha allah, lii nañ soxla quoi, ñi jeunesse bi. Suñu alloué soriwul rek, mais des fois ñu déglu si loo xamante ni nii daf ñuy day dëgëre, day gën a dëgëre suñu gëm-gëm quoi si Yàlla. Ndax lu ma koy faral rek, loo alal neex na trop, loo gis si àdduna bi neex na, mais gëm Yàlla non, soo ko amee rek am lépp. Wallahi, soo gëmee Yàlla rek am lépp. Man mun naa ne bokkoon naa si gone yi gënoon a dëng si kër àdduna, billaahi. Mais bu ma commencé fréquenté, bu may nekk Sénégal quoi, bu may fréquenté Alpha su lu bëri la ma commencé kii di dem ay xiyam, surtout ay xiyam, di jaayanteeg war a di jaayante ay nelaw, di dem xiyam. Billaahi, si la sama xol moo gënoon a man, lu ndaw ma jooy wala lu ndaw ma mer. Billaahi wallaahi watallaahi, dama bonoon xol tellement que mënuma woon téye sax wax ju neex sax neexuma woon, dama koy mer. Mais mu commencé di fréquenter Alpha la.
Colobane wala Pikine?
Hmm?
Bu Colobane wala Pikine?
Non, bu Pikine.
Bu Pikine, ah ok.
Waaw, Omar Sall.
Ah yeah, waaw.
Oui, foofu laa daan nekk di fa di dem di kii si ñoom, di jàng si ñoom, ñu may jàngal, du ma wax lu bëri. Mais baat bi nan ma saxoo woon di wax naan te saa soo toogee tee rek del wax ay auzu billahi mina sheytaani rajim, du ma ko wax loolu, naan ma day koy wax lu bëri quoi, parce que seytaane mooy def loolu. Mais bu ma ko commencé sagoo, wallahi si la ma mel ni affaire yi dafa mel dafa dëpp. Mun nga ma wax tiim ni di saaga nii sax, sama xol day wàcc. Pour te dire rek.
Parce que parce que jaamu Yàlla day dalal xol. Ala bi zikrillahi tatma innul qulub.
Dëgg la, dëgg la.
Bépp jaamu Yàlla zikr la. Jaamu Yàlla day dalal xol, dalal xel.
Oui, mais dafa amoon benn question moo bëggoon laajte rek. Man En fait damay liggéey quoi, mais des fois damay liggéey, maanaam mun naa nekk suba ba ngoon maa bi di bay 2 heures du matin damay nekk si liggéey bi. Comprendre nga? Te foofu ñuy liggéey amuñu maanaam 30 minutes ngay am pause, te foofu mënoo faa julli ndax tubaab bi ngay nekkal souvent. Léegi may laaj, est-ce que soo wàccee 2 heures du matin nga war a mun a julli ta tisbaar, tàkkusaan, timis ak gee? Loolu si Yàlla wax quoi en fait.
Non, loolu moom dafa xaraam, dafa dangereux. Waxtu julli nga bàyyi ba mu jàll, nga tegale yëpp fay ko, loolu moom Yàlla koo tere. Yàlla nee na fa waylu lil musallin alladina hum an solatihim saahun. Ñeel na ñuy julli mooy ñi nga xam ne dañuy bàyyi ba waxtu ba génn. Comme boo toogee ba jant bi so, julli woo tisbaar ak tàkkusaan, yow waxtu bi génn na, kooku dafa dangereux. Boo toogee aussi ba xaaja guddi julli woo timis te tisbaar ak timis, kooku tam dafa dangereux. Bu fekkee nag da nga xam ne fi ngay liggéeyee am nga pause waxtu tisbaar wala waxtu tàkkusaan, booleel tisbaar ak tàkkusaan. Bu fekkee timis ak gee la, boo amee pause timis nga boole timis ak gee, boo amee pause gee nga boole timis ak gee. Mais ëpp naa bàyyi waxtu yëpp jàll nga koy dajale, loolu moom dafa xaraam.
Ok, quoi, dinaa si bàyyi xel bu baax a baax, incha Allah rabbi.
Voilà, Yàlla taxaw, Yàlla
Amin, amin, amin. Di leen ñaanal rek, Yàlla na Yàlla taxaw taxawaay bi, Yàlla na Yàlla def mu gën a dëgër ak ànd bi Yàlla saxoo ko.
Amiin, amiin.
Kontaan naa trop, merci.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ouais, merci beaucoup.
Amiin, jërëjëf mbokk.
Shukran.
Bismillah Baye, ñu ngi lay déglu.
Maa ngi leen di nuyu, sëñ Yunus, maa ngi lay nuyu.
Baye, baal ma rek, Baye Omar, baal ma rek, ma am lu ma dolli ci waa ji wàcc nii, maa ngi jéggalu de.
Bismillah.
Sama téléphone day waaj a fay, xam naa léegi ma génn sax, Cheikh Yunus.
Ok.
Waa mbokk moomu noonu, macha Allah, di wax ni ñu bari tey jii dañuy jànkoonteel ak problème yu mel noonu. Mooy lan? Mooy dañuy liggéey, waxtu julli jot, duñ mën a bàyyi suñu liggéey, continuer liggéey bi, continuer liggéey bi ba guddi, ñu dem suñu kër. Buñ demee boole tisbaar, tàkkusaan, timis, gee. May wax ne loolu musiba la ci jullit, parce que jullit bi da nga war a jiital sa diine ci lépp. Sa diine da nga ko war a jiital ci sa liggéey, jiital ko ci sa njaboot, jiital ko sa diine, maanaam dala war a gën a lépp. Parce que Yàlla lu mu wax: fa waylun lil musallin, mbugal ñeel na ñiy sàgganee julli. Waxul ki dul julli, mais ki koy sàgganee, mbugal ñeel na ko. Julli bu jotee, lépp loo mënti def ci àddina da nga ko war a bàyyi nga dem nga julli, parce que liggéey bi ngay liggéey ci àdduna fii dong la lay jëriñ, du la jëriñ yowmal xiyaam, du la jëriñ tam sa biir bàmmeel. Te Yàlla dafa wax mu ne: wa maa xalaqtul jinn wal ins illa li ya'budun, bindu ma nit ak jinne lu dul ngir ñu jaamu ma. Liggéey lu baax la, je suis pas en train de dire que bu ñu liggéey, liggéey lu baax la, mais Yàlla binduñu pour ñu ñëw ci àdduna bi di liggéey, daf ñu bind pour ñu jaamu ko. Donc nañ jël jaamu Yàlla bi ñu jiital ko ci liggéey, jiital ko tam ci lépp. Parce que man je trouve un peu injuste nga bàyyi ba guddi nga këpp këppal waxtu yëpp jox ko Yàlla. Pourtant sa patron respecté nga ko, respecté boo xamante ne ni julli bi moom da nga koy, liggéey bi moom da nga koy jox àqam ba mu mat. Bu la sa patron joxee rendez-vous 6 heures, donte sax fajar 5 heures et demi la woon wala 5 heures doo yeewu, mais comme patron bi jox na la liggéey 6 heures, da ngay dagg say nelaw dem liggéey ji. Xaalis boobu fii la yem, àdduna du la jëriñ dara yowmal xiyaam. Nañu jiital suñu diine ci lépp. Loolaa doon dénk sama bopp, doon ko dénk mbokk yi. Baye Omar, maa ngi jéggalu, ma bàyyi la nga continuer.
Bismillah Baye Omar, ñu lay déglu. Jazak axad, Yàlla Yàlla fay la, jazakillahu xayran.
Amin wa iyaakum.
Bismillah.
Yunus, bu ñu jëlee quelques kii rek, après ñu tàggatoo ah. Ba suba, suba day amaat live bi, suba day continuer ah.
Yeah. Abdul Wadud, ñu ngi lay dégg, wala mbokk mi di dugg, bismillah, wala Xaadim. Ah, yéen ñu ma dégg moom, moo leen wàccee parce que man dafa bari quoi. Waaw, waaleykum salaam.
Salaamaaleykum. Waaw, ñu ngi leen di ziar.
Hello, ziar.
Waaw, dama amoon ñetti kàddu yu ma leen di wax rek, te bi ci jiitu mooy jàpp naa ne yéen balaa ngeen di wàcc ci live bi di ngeen wax nit ñi maanaam fi ngeen teg ne màggal wérul, maanaam diine da koo daax, fan ngeen ko teg balaa ngeen a génn ci live bi? Xanaa loolu di ngeen ko leeral nit ñi.
Deuxième bi mooy maanaam yéen moom da ngeen a bañ ba pare, maanaam ci li ma gis ci yéen mooy Sëñ Tuubaa li ko Yàlla defal yéen dàqoolu leen si, gis naa loolu ci yéen ba noppi.
Lan la ko Yàlla defal?
Troisième bi mooy maa ngi dégg, déglu ma ba pare rek. Troisième bi mooy maa ngi dégg ci maanaam nit ñi di wax ci wàllum julli géej gi, dama ci gis ñoo xam ne dàqooruñu ci di ko teg ci loo xam ne gisuñu maanaam, te chaque jour fii nit ki ñu wax ko loo xam ne gisu ko, ci dégg kese la yam te daf koy gëm, ci ñi jot a wax ak ba ci yéen ñii ñëpp. Dàqu julli géej gi amul yi loolu it yaakaar naa di ngeen ma wax fan ngeen ko teg balaa ngeen a génn ci live bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Léegi yow benn laaj laa lay delloo. Ah, wàcc na. Comme grave, comme ko wàcc na loo ko tontu waaw. Naka lañ ñëw.
Léegi moom waroon nañoo wax sax sëriñ bi fan la wax ni moom dafa julli ci géej bi. Bala nga doon wàcc mënoon nga ñoo wax
Non, comme
Asalaamaaleykum.
fan la sëriñ bi bind ne moom julli na ci géej.
Na ngeen def?
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Na ngeen def? Ñoo ngi leen di siyaare bu wér a wér.
Boo demee
Man de dafa am lu ma daan laaj. Ku yor sa ñaari jabar bàyyi ko fa dem nan da ngay faju ji, lislaam lu mu ci wax ak aw fen lu ci lislaam wax?
Baa nga da ngay faju ji.
Léegi yow loolu loo si jublu?
Ah.
Question boobu.
Non, dama ab laaj, question la rek.
Léegi loolu
Balaa ngay laaj question, dañ lay laaj yow màggal ba.
Léegi ay imaam génn di daganal ay bërëb yi message quoi, loolu lislaam la ci wax, ay imaam yi koy daganal.
Ok.
Ok.
Léegi dañ lay laaj.
Léegi lislaam la ci wax.
Bu fekkee ne tey dafa am
Ku bàyyi ñaari jabar
Waa, déglul.
dem ci waaw.
Yow Ok, léegi yow da ngay politique quoi, ñun dañoo nekk ci
Da ngay politique.
Non, man politique ma de, ah.
Dañoo nekk dañoo nekk Xaaral rek, xaaral.
Non, damay laaj rek ba xam lu ci lislaam wax ak aw fen.
Waa, déglul, islam comme ça tey mënoo bàyyi say soxna, dañ ko wàccee.
Man mi maa ko wàcce. Ñun politique ñu, ñun ci diine la ñuy wax. Voilà, soo ñëwee da ngay wax ci diine, yaa fekk ay question.
Moo gën a xam Moo gën a xam tontu bi de, moo gën a xam.
Bëggul lu dul ñu tontu ko loo xamante ne dañuy jël suñu wax yóbbu ko. Ñun politique ñu, politique ñoruñu.
Waaw, mais képp ku mën a def loolu, ngay président, ngay kilifa diine, ngay Yunus, ngay Alpha, nga bàyyi sa soxna dem si beneen soxna mu lay massage, loolu dafa xaraam. Loolu nga bëgg a xam.
Moo la gën a moo la gën a xam
Yow boo defee dafa xaraam.
Moo la ko gën a xam de.
Waaw.
Day kii rek.
Ñu ñëw ñu diaboliser quoi.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar mbokk yi.
Delloo ziyaar uxti.
Di wax rek que ni man damay sant Yàlla. Yaakaar naa am na ci ñu ma war a xàmmee si yéen. Ma man yàgg naa ko yéen.
Sëñ Yunus, baal ma Baal ma yeggali, maa ngi suivre live bi, mais maa ngi ci togg mi, baal leen ma yeggali après ñu continuer suivre.
Mais bàyyi ko Bàyyi ko.
Comme boobu léegi maa ngi ci. Dama amoon question yu ma bëggoon a laajte rek moo tax.
Oustaz Alpha, man dama lay dama lay dama lay sant.
Baye Umar, Baye Umar, déglu.
Di la ñaanal Yàlla d'abord.
Sànq dañ laa jox lii nii, nekkoo fi woon, bàyyil soxna si eggale.
Waaw. Dëgg la, dama amoon appel, maa ngi jégalu.
Bi may bi may bi may Bi may dugg ci sunna ci TikTok bii la, wallahi Yàlla xam na ko.
Waaw, bàyyi sa Baye Umar, Baye Umar.
Mën naa ne tonton Ismaïla mii live am, à partir de live am ci laa amee benn éveil de conscience. Te li ma dugaloon ci live am mooy reetaan tooñ biñ ko daan tooñ nit yi, liñ koy xasee sikkim beeg yooyu, reetaan ko moo ma dugaloon ci live am ba ma am ci déclenchement boo xamante ne tax na ma topp kenn ku nekk ci yéen.
Macha allah.
Ba bis ma gis Baylo mu wax ni am na lien TikTok am, benn lien buy dem Telegram, da ngeen fay def ay dars. Ma topp lien bi, lépp lu ngeen mës a dars téléchargé naa ko sama ordinateur, dama koy yóbbu fu may liggéey fu ma toll. Yaakaar naa mës naa leen ko wax. Ba ci dars Club House yi dara duma ci raw.
Macha allah.
Ba tey su may tëdd, Yàlla mi ma tiim xam na ne YouTube bépp vidéo bu ngeen fa dugal muy Oustaz Alpha di Mahadi, dama koy déglu ba mu jeex. Barki démb dama yeewu, maa ngi seetaan bi may tëdd, maa ngi seetaan vidéo bi Oustaz Alpha di waxee ci kémit yi. Donte jàng naa de, jàng naa tubaab ba sori, mais musuma xam luy kémit. Ma yeewu téléchargé vidéo boobu, déglu ko, gën cee yokk sama xam-xam, genre benn côté am ci culture générale, gën cee gëm sama diine.
Macha allah.
Topp maa xadi nag si lépp lu muy waxtaan si këru diine yi fi nekk. Gis nga fi ngeen di waxtaanee, kër gi ngeen di waxtaanee, boroom dëkk ba yaayam lañ ma tuddee man. Sama famille ñun ñëpp suñu tur lool la.
Mais j'étais une personne bi nga xamante ne dama dubitatif woon ci par rapport ak diine ak kër diine yi. Moo tax bi ma dégloo Ismaïla, tonton Ismaïla, mu wax ci, ma topp wax ji di gën a déglu. Tey dama sant Yàlla. Mën naa ne live duma raw, darsu duma raw, te gën naa cee yokk sama diine.
Macha Allah.
Tax ngeen may jël des téere di jàng te daaw ma ko def.
Yal na Yàlla dëgëral la.
Dama daan toog rek di nekk ci yëfu àdduna rek, buñ leen di tooñ, di leen saaga, ma toog di reetaan.
Ndeysaan.
Li ngeen di wax, ma naan waa ñii ñeme nañ Yàlla li ñuy wax ni, parce que dañoo def suñu bopp yi que ni ñun bu ñu juddoo dañoo war a gëm ay tarixa, dañoo war a gëm sëriñ diw, sëriñ diw. Ku bëgg koo xamante ne bëgg nga yeewu, wallahi azim, bu leen dégloo ak xel, ak xel laa wax de, dina yeewu, parce que jaratul sax ngay am xam-xam, parce que bon sens la. Tey damay déglu seen live, dem beneen live, comparé ko li may déglu ci yéen, am ci xam-xam, am ci lu ma ci jàngee. Ñee ay saaga ndey nga fay déglu, wala nga gis ku dugg teg film bu bon.
Wallahi.
Loolu rek boo ko comparé, yaakaar naa ne doo réer. Bu ma ñëwee ci li ngay waxtaanee, muy xew-xew bi xew, suñu dooleel ku fa dem, sa doole nga fay ñàkk, sa alal nga fay ñàkk.
Macha Allah.
Te wallaay bu dee ñoo xamante ne duñu julli, duñu woor, ñooy def éducation ci dëkk, ndax dëkk boobu am na éducation? Ku dul julli du woor, moom nee na moo yor éducation wu dëkk boobu.
Doy na waar de.
Jaaxal rek.
Loo xamante ne tey buñ ne jigéen toog, ay góor taxaw di raam, talal la ay loxo, nga naan danga koy ñaanal. Bay tey dama gis benn vidéo boo xamante ne femme bi dafa taxaw, paa bi sukku tàllal ko ay ñaari loxo, mu taxaw tifli, femme bi tifli, paa bi diw ci kanamam. Damaa yéemu si Yàlla.
Subhanallah.
Man nag duma guddal, xam naa ne aw ma xam-xam de, waaye man soxna Jaara, damay jaar sama tur, sant naa leen, gërëm naa leen, wallahi azim, te maa ngi leen di topp. Vidéo YouTube yi ngeen mës a dugal, yii am na 3 ans, yii am na 2 ans, yépp man maa ngi koy déglu di ko enregistré.
Yal na Yàlla gërëm.
Metti na nag su ma waxee sama yaay daf ma naan bul bàyyi ngay déglu.
Yal na Yàlla yal na Yàlla sàmm la. Yal na Yàlla sàmm la, Yàlla bareel jigéen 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 ñu mel ne yow.
Mënuma ci dara, mais sant naa leen.
Yan ñun de Du si ñun patriote, mbir mi du si man, du ci Alpha, du ci Maaxadi, du ci kenn.
Sant naa leen bu baax a baax.
Ku jub Yàlla moo la jubal, mais dañuy ñaan Yàlla, Yàlla buy gindee mu gindee ci ñun, ndax tuyaaba yi ci nekk rek nag. Mais wallahi wa rabbil kaaba, Yàlla mi xam li nekk suñu xol xam na ni ñun ñii ak ñeneen ñu dul ñun amuñu benn yéene si nit ñi. Bu doon suñu saga, ñun ñëpp àddina bi Yàlla du fi lakk kenn, nit wala jinne. Wallahi wa rabbil kaaba, lii liñ ciy dañ yëpp, liñ koy muñal lu mel nii neex na ci xol de, mais de même boo koy wax nii sax dañuy tiit, dañ naan est-ce que suñuy jëf sell na? Bi nga booy wax lu mel nii, ku mel na man, ku mel na Alpha, ku mel na Yunus, même kàddu gi la ñuy wax suñu biir, dañ naan baa man seytaane nekkul di ma jey ci làmminu diw, est-ce que man sama jëf ji may def sell na? Wallahi amul kenn suñu kuy dugg sa kàddu yi nag lu dul ni loolu mi ngi bax ba si xolam. Xëy na nag mbokk yi, xëy na am na kersa bu leen jàpp mën ñu ko wax, mais ñun Yàlla dana def ni xëy na am na kàddu yoo xam ne yomb na pour ñu génne ak suñu làmmiñ. Li ñuy ñaan rek mooy li ngeen dégg si ñun, lu ngeen dégg si ñun ngeen jàpp ni yiw la, bu leen yem rek comme ñun niñ ko déggee woon feneen, jàngee ko feneen, di ñëw di leen ko jottali. Yéen tam jël leen donte benn 20 minutes la des 24 heures yi la Yàlla jox, jël ci benn 20 minutes, moo xam sa doom la, moo xam sa xarit la, moo xam sa collègue de travail la, moo xam ku mu mënti doon la. Jëlal sa téléphone sax sa benn xarit nga waxanteeg moom, fàttalik ko. Amaane wax jooj nga koy wax mu jubee ci, bu ci jubee yow nga am tuyaaba. Dafa am benn suñ benn sëriñ lu mu ñu doon wax, nee na loxo biy fóot, loxo biy fóot, mos naa ko wax ci benn live, li muy fóot bu setul sax bu yàggee loxo bi set. Loxo biy fóot, li muy fóot bu setul sax bu yàggee moom loxoom set. Bon fete yàqul loxo.
Yàlla na Yàlla sàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Amiin.
Yàlla aar la, Yàlla dëgëral la.
Waaye te Oustaz Alpha, bu bëgg naa la ñaan benn affaire rek si par rapport ak ak religion wu kimit yi, boo ko mënee def ci TikTok bi des épisodes.
Amiin. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Sëñ bi doo déglu kii s'il te plaît.
Lamine bàyyi Lamine déglu, Lamine fay sa micro, Lamine fay sa micro, déglu
Boo ci mënee def des épisodes, c'est tellement enrichissant, dafay yokk sa culture générale. Mais loolu gëm naa ne day yokk ñun, parce que ñu bëri ñi ngi lire ay bindu Cheikh Anta Diop, mais en réalité
Lamine bàyyi ma Lamine bi micro bi déglu lu si di wax dara.
Lamine doo fay sa micro bi s'il te plaît.
Ñun ñu bëri ñu ngi lire bindu Cheikh Anta Diop, mais en réalité xamuñu lan moo nekk ci ginnaaw bind boobu muy bind, xamuñu en réalité lan la bëgg a def suñu xel yi.
Wallahi.
Su ma sañoon nga gën cee waxtaan, nit ñi gën a xam. Loolu Rek.
Mooy ban thème? Mooy ban thème noonu?
Si par rapport ak religion kémite yi, Su yëpp passé, bis boo amee temps rek, incha Allah.
Ok, incha Allah, waaw, ok.
Alpha, loolu jar naa def live de, Alpha.
Incha Allah, dañ ci bàyyi xel, incha Allah.
Jërëjëf.
Si National Nègre culture ah.
Soxna Jaara jazakallah xayran.
Sama thèse ci loolu laa koy bind ci féminisme.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Yàlla na Yàlla sàmm la, Yàlla dëgëral la.
Allahumma amin. Maa xadi yéen tam jërëjëf.
Yow macha Allah, xam nga.
Oustaz Baylo tam maa ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax.
Amin.
Barakallahu fiik, jërëjëf, jërëjëf soxna si, am na solo, Maam Jaara.
Yàlla na Yàlla sàmm la, Yàlla gën la dëgëral.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ah, Yunus, naka leen ñëw, incha Allah.
Waaw, na keneen ñëw, bismillah. Gëm Yàlla soo mënee wax wala Abdou Wahab.
Daal dafa mel Lamine.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Non, nekkuma war doon, dama doon añ rek, waaye nekkuma war.
Waaw.
Mën naa continuer ñetti laaj rek, après ñu ma déglu leen, ngeen continuer.
Waaw, ñun dañ lay laaj ba pare.
Waaw, bismillah, loo may laaj?
Ñett bëri na de.
Waaw, dañ lay laaj ba xam màggal fan la sax ci Alxuraan ak ci sunna, màggal gi.
Loo may Dëgg-dëgg duma murit, bokkuma ci tarixa murit, bind jànguma ci lenn téere loo xamante ni Sëriñ Tuubaa bind na ko. Loolu awuma lenn loo xamante ni lu ma ci mën a tontu la. Ci sama maanute, su ma waxee sama aqulaahi taala, xam naa ne daal ay jullit lañ comme ni ma nekkee jullit, waaye awma lenn loo xam ne mën naa ko ci tontu parce que du ma murit te bokkuma ci tarixa murit, te leneen lu ma ci tontu it boobaa damay doon ab yaa ma gën a xam. Wax dëgg neex Yàlla, loolu moom awma ci lenn lu ma ci mën a tontu. Sama aqulaahi taala rek laay wax parce que nekkuma murit, binduma, amul fenn fu ma liir ci benn bayit Sëñ Tuubaa ma liir ko xam ne Sëñ Tuubaa lii la wax ci yoonu murit ba am pour wax.
Jullit nga, n'est-ce pas?
Ñu ngi lay jaajëfal. Donc Yunus, jaajëfal Boo
Waaw. Waaw. Léegi man li ma leen laaj, man nag, man bu dee mën naa ko laaj, ma laaj ko moo gën.
Non, Baye Omar, dañoo am thème léegi, ñu ngi lay jaajëfal comme que thème bi ne mënoo cee tontu, maa ngi jaajëfal.
Baax na. Léegi sëñ Alpha, bu dee mën naa am.
Oh, kan moo ko wàccee?
Gëm Yàlla.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
War naa ko wàccee, ah, xaw ma ko wàccee daal.
Waaleykum salaam. Man maa ko wàcce, dama yaakaar ne moom dafa pare.
Léegi bàyyi moo su fekkee yaa ngi may dégg, léegi da ngay abonné ci Alpha, après nga yónnee ko message, dina la kii, incha Allah dina la tontu.
Incha Allah.
Ñu ngi ziar mbokk yi nu fekk ci live bi yëpp, di ci jiital Oustaz Alpha ak mbokk yi nga xamante ni ñoom la bokkal liggéey bi. Di leen wax macha Allah, liggéey bi am na solo lool, am na solo. Dañ leen di yokk encouragé, waaye it ñu leen di ñaanal Yàlla sàmm leen, Yàlla sellal yéene yi, barkeelal leen ba li nga xamante ni moom ngeen bëgg a jotal jullit ñi mu mën a àgg ci seeni xol. Yàlla dimbali leen ba nu jëfe ko, waaye jëfe ko nag mu tënku ci Alquran ak sunna, Yàlla nangul ñu. Parce que man dama tiit, li ma tiital fii ci Sénégal amaan na sax du man sama bopp moo ma tiital, parce que am na lu ñu gëstu lu néew lu ñuy xamal lan ban cër ak ban worma lañu war a jox sunu borom subhanahu wa taala ak ban worma la ñuy war a jox rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bi maanaa daal xàmmee nañu àq bi Yàlla am ci ñun, àq bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam am ci ñun, àq bi sunuy wayjur am ci ñun ak àq bi sunu mbokk jullit ni ñun am ci ñun. Li tax ma tiit nag mooy sunu ay doom, parce que bokkaale bi Sénégal dafa bari, sañ-sañ bi bari, ba lu waay neex wax Yàlla, lu waay neex waxal kilifaam, lu nekk ngay dégg fii Sénégal, sañ-sañ bu nekk, cër bu nekk. Xam nga cër ak sañ-sañ gënta weesu, gënta rëy nga ne diw Yàlla la, diw Yàlla la. Képp kuy jullit ci àdduna bi, asamaan féete ko kaw, suuf féete ko suuf, yow saaga nga kooku. Képp kuy jullit wala képp kuy mbindeef rek, asamaan féete ko kaw, suuf féete ko suuf, saaga nga ko. Ndax jël nga Yàlla bi nga xamante ni mooy jeexital ci sunuy mbir, di jeexital ci sunuy jëf, di jeexital ci sunuy xol, nga jël kooku nag daal di koy wëlbati ko jox ko benn nit ne kooku la, waaye nekkul Yàlla subhanahu wa taala bi nga xamante ni moom moo jeexitalu ci ñun. Waa léegi kooku, ndax nit def na bàkkaar bu gën a rëy boobu? Ndax nit wax na rëy gu gën a rëy googu? Am na ñu ne woon Yàlla dafa am doom. Yàlla nee na wax jooju ñu wax, suuf xaw na cee xotteeku, asamaan yi xaw naa màbb ci seen kaw ngir wax gi nu wax ne Yàlla am na doom subhanahu wa taala.
Nit nag am fitu taxaw daal di ne waxuma la diw Yàlla la, waaye diw sax moo sàkk Yàlla, moo ko bind. Nit mën a am fit boobu. Nit mën a am fitu taxaw jël ay nit ne ñi teggil naa leen julli, teggil naa leen woor fii Sénégal.
Sénégal rek la.
Nit am fitu taxaw ci mbooloo ne bu ma demoon sax ba yommal xiyaam, Yàlla taxaw nii, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw nii, ma romb leen fa ñoom ñëpp dem ci diw. Fii nit am fitu taxaw wax loolu. Nit ne bu ma amoon ngërëmu Yàlla, am ngërëmu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax, maanaam am na ngërëm boo xamante ni moo ko féete kaw, te ngërëm boobu su ma ko amul ñee seen ngërëm doyewu ma ko dara. Waaye ñooñu mu am fitu njeexitalu ba dew ci seen njël benn dëkk di forcer nit ñi ci ay civil ni ñoom, ñenn ñu leen di watee ay paaka, ñenn ñi ñuy toj seeni kër, ñenn ñi ñuy lakk seeni jàkka, ñenn ñi ñuy tëj seen ay daara ngir am nga mën ngir mën a am ngir dafa doy waar.
Bokkaale bokkaale bokkaalekat yi sëñ bi ñoo bokk Bokkaalekat yi ñoo bokk benn méthode ba ilaa yow mi
Wallahi dafa yéeme.
Nuux lan lañ ko wax?
Amuñu yërmande ci doomu aadama, amuñu yërmande ci doomu aadama.
Yonte Yàlla yonte Yàlla yonte Yàlla Nuux lan lañ ko wax? Soo ñu moytul dinañ la sànni ay xeer.
Dinañ la sànni ay xeer, wallahi.
Yonte Yàlla Shuayb dañ ko ne soo moytul dañ la génnee.
Waaw.
Yonente bi sallallahu alayhi wasallam loolu lañ ko def, dañ ko génnee.
Wallahi gis nga gis nga oustaz.
Jàpp ay saxaaba Bilaal ñu jàpp ko di ko diri ci mbedd bi. Ammaar ñu tëral ko, tëral ñaari woy juróom ci kanamam, ray leen ci kanamam.
Wallahi.
Xabbaab ibn Arat fekk mu doon tëgg, ñu jël bool bu mu doon tëggee tàng jër, ñu teg ko ci lex yi.
Wallahi.
Tey jamono ji c'est la même chose Sénégal. Sénégal ngay gis ab toog ne ku ànd ak njàngale Sëriñ Tuubaa dañuy toj sa kër, dañuy toj sa kër. Ab xalif moo toog di ko wax, xalif général des mourides moo ne ku àndut ak Sëriñ Tuubaa dañuy toj sa kër.
Wallahi gis nga.
Terroriste.
Ba pare ñooñu duñ ay terroriste de, mais tey kenn ku doon dund sunna rek bu lakkoon pono rek wala wax benn wax rek, dinañ ko indil ay dossier wu terroriste yu dul jeex teg ko ci kawam. Mais ku taxaw ne ku àndut ak njàngale sàngam dañuy toj sa kër, jàpp ay nit dóor leen, ju koy gis filmer leen di leen dóor. Benn mbokk bu jox Pape Kane, këram la ñuy dem ànd ak ay xale ak i jigéen, ñu jàpp kër bi di ko toj benn par benn, di lakk lépp la fa nekk, mujjul fenn. Comme bokkaalekat yépp ñoo bokk benn méthode. Seen méthode lan la? Saaga, menacé, dóore. Ñoom ñëpp bokk benn méthode. Méthode bi nga xam ne Abu Lahab fa la jaaraloo yonente bi ak soxnaam sa Umu Jamil, méthode boobu la bokkaalekatu jamono jii di jaar ak ñi nga xam ne ñooy wéetal Yàlla. Ndax bokkaalekat ñoo bokk benn jikko: saaga, dóore, menacé kese lañ am, preuve zéro. Démb dañ daan jàppee Bilaal di ko diri ci benn màkk ngir wéetal Yàlla, dañ daan jàppee Ammaar di ko dóor, rey ay waajuram ci kanamam. Bokkaalekatu jamono ji loolu rek la ñuy def, seen lépp menace la. Day xool commentaire yi, boo leen gisee ñoom ahlu sunna ñoo xaw a indi dalil, mais ñoom saa ñu waxee rek, yow fu ma la gis dinaa nangam taan, yow fu ma la jàppee dinaa la rey, yow dinañ la xam, dañ lakk sa kër, dañ toj sa kër kese. Loolu kese la yow menace rek. Te koo si dajal nag mu mel ni glace, koo ci dajal fii, fii laa dajee ñoom italien, fii laa dajee ñoom, dañuy menacé nga dajee ñoom fii Italie, fu ne laa dajee ñoom ci mbedd yi. Boo dajee ñoom mel ni du ñoom, ñu mel ni ay glace, mel ni ay muusi tawte. Bokkaalekat du songee lu dul daa am mbooloo. Bokkaalekat moo gën a tàppet. Bokkaalekat bu nu am fit, parce que bokkaale du la may fit. Bu ñu deful mbooloo du ñu song kenn, kenn par kenn du ñu xeex. Ñu leen di gisee woon ay bokkat yu mag lañ, tàppet yu rëy lañ. Fii laay dajeeg ñoom, fii damay dajeeg ñoom fii, ñu may xool ma leen di xool. Léeg-léeg ñu ne waaw yow yaa nekk ci YouTube bi di nangam, yow yaa nekk ci kii bi naa ma leen waa man la. Waaw, munoo bàyyi sëriñ bu mag ba, sooy wax sax nga wax sëriñ ndaw yi, waaye bàyyi sëriñ bu mag ba. Loolu mooy lu gën a diis ci lu lay wax. Benn waaye dañoo dox maag moom ba ñu daje salle gymnastique, mu xool ma, ma xool ko. Xam naa bu la gisee nii ci écran bi nga toog, mu jàpp ni kii benn falaa falaa la. Maanaam ay tappet lañ yoo xamante ne ku leen gën na tappet amul ci kaw suuf. Pour ñu songe rek faa ñu nekk ay ñeenti nit ba juróomi nit soog la song, waaye kenn par kenn duñu def dara, duñu xeex. Comme loolu seeni méthode la. Waaw, depuis jamono yi Firawna na, Firawna noonu la defoon Moussa. Waa peuple Nuux noonu lañ defoon Nuux ak ñamu àndal.
Yonent bi salaa sallam ci daal.
Ñoom buñ nekkoon juróomi nit sax duñ la songu. Parce que Bokkaalekat bu am fit mosoo ko gis fenn ci àdduna.
Duñ la song.
Bokkaalekat mënta ñeme mukk am tawxiit. Buñ nekkoon 100 personnes dajeeg yow, wallaahi Yàlla suñu borom ci boppam mooy noot seeni fit, duñu am fit song la. Ñoom kay mën nañ nekk rek di commentaire naa la rey su ma la jàppee lii, su ma la jàppaal ko si jàkkaarloo du la def dara.
Amuñu fit ay Dara du
Jaamu ji leen Yàlla te bàyyi menaces yi.
Macha Allah.
Mais Mais ñun ñaata yoon lañ leen jox suñu adresse ak yooyu, mais dara.
Gëm Yàlla am na solo. Yàlla
Chaque jour nit jox ma foo dëkk.
Waaw, xaaral.
Dinaa fekk sa bureau.
Waaw, bu ko defee ma tënk rek, bu ko defee ma tënk rek wàcce, comme ñu nekk ci ligne bi bari nañu. Ngeen baal ma rek ma dolli ci quelques kàddu rek. En tout cas daal ñu ngi leen di gën a encourager, macha Allah, liggéey bi am na solo parce que bokkaale bi ëpp na. Te it mbirum sëñ bi ñuy wax ñu jëm ci màggal, mbiram tamit jar naa leeral bu baax a baax a baax parce que xisa yi bari na. Bu teyee kii ne malaaka la, bu subaa kii ne jinne la, bu subaa kii ne Yàlla la, bu ginnaaw subaa kii ne jaam la. Doy na daal, ñun bëgg nañoo xam moom kan la.
Mais ñiy wax ñu ñi wax ñu bari ñi wax ñu bari si ay waxam la ñuy sukkandiku di indi wax yooyu.
Bëgg nañoo xam exact moom kan la. Waaw, doy na waar ndax tamit tey des fois ñu wax ba ne la ba ne la sunnit la woon.
Moom dafa wax ay wax Kufriyaat. Moo tax tey nit ñu bari dañu sukkandiku wax yooyu noonu di ñëw di wax loolu.
Bu teyee
En tout cas mbir mi daal lenn la. Sëriñ bi ay mbindam mu ngi fi bàyyi.
Dëgg la.
Waaw.
Waaw, man daal mbiram yéem na ma, man daal
Immaa ñu ne sëriñ
man daal mbiram yéem na ma lool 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 lool. Alpha, xam naa damay tënk rek. Mbiram yéem na ma lool parce que bu teyee ñu ne sunnit la, ah, da daan def lii, bu ginnaaw subaa ñu ne bi mu jugee ci géej gi dafa am yeneeni jagle yoo xamante ni jagle yooyu kenn fekku ko ca, ba taalibe yi sax buñ ko bëggee roy mu ne leen déedéet, man am naa ay jagle yoo xamante ni fekkoo leen ma ci, muy ay sañ-sañ yoo xamante ni daal am na sax ci ñu ma dégg ci mag ñi, ñu ma dégg ñu ne ki nu yóbbu woon maanaam ki doon bind.
Sëriñ bi moom képp ku naan sëriñ bi Loolu moom, loolu képp ku naan sëriñ bi sunna la, loolu erreur gënu koo rëy.
Waaw.
Boo taxawee ne sëriñ bi sunna la ne woon, faa nga leeral ñaari mbir. Faa nga leeral benn mbind yi nekk suñu loxo, moom moo ko bind wala déet. Ñaareel bi mooy bu fekkee moom moo ko bind, comme loolu dàq na wax bi nga wax ni sunna la ne woon. Wala nga leeral ñu mbind yi yu baax yi ak mbind yu safaan yi ba la si mujjee bind, mu leer. Ñetteel bi nga wax ñi doomam yi nga xam ne dañoo reconnaître mbind yi, ñoom lu tax ñu reconnaître ko, yow nga ñëw weddi ko. Mais ñëw nii boyal ne sëriñ bi sunna la ne woon te leeraloo loolu, lu ko gën a nekk erreur amul. Loolu moom wax jooju moom, koo xam ne ay mbindam mu ngi suñu loxo, ñu koy gis, ñu koy tiim di ko liir, mu nekk ay kufriyaat yu leer nañ nga bu ñu wax taxaw ne kooku ci sunna la ne woon, loolu moom vraiment njuumte gënu ko rëy, waaw.
Parce que
Ay.
Waaw, parce que boo gisee may laaj lii sax, ndax dafa am ci ñu ma doon laaj ci gëstu, ñu ne ma moom avant muy dem lam doon wax ak bi mu dellusee lim doon wax bokkul. Ba am na sax ñu ne ma kin yóbbu woon ak kinu nëbb laxas ko indilaat leen ko bokkul. Maanaam kin mujjee indi ki dellu si ci retour bii nga xamante ni moom la ñuy màggal, nee nañ kooku lépp luy jaxasoo ci diineeg bokkaaleeg sirk yeeg sañ-sañ yi moom moo ko fi indi, parce que ki demoon ak ki nu dellu si bokk. Loolu daal xam naa ne bëgg naa ngeen yokk ma ci, ngeen gën ma cee yokk ay leeral daal, ndax man yéeme ay mbiram daal yéem na ma lool daal.
Jërëjëf, nañ ci gën a xóot loolu incha Allah.
Ah.
Jërëjëf, gëm Yàlla.
Waaw, kontaan nañ bu baax.
Ñi nga xam ne si dañoo wax ne ki ñu indi, ki ñu yóbbu woon ak ki ñu indi du benn. Kon ki nekk Touba ka ñuy ziyaare, kon ñoom kon du moom.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillah.
Sama mbokku jullit yi, maa ngi leen ziar bu baax baax, di leen jox seen wàccuwaay, di rafetlu waxtaan bi bu baax a baax a baax. Li ma ci indi naan, li ma ci wax rek, xam naa nag du bëri te ab taalibe laay bu gàtt xam-xam lool sax, mais du tee ma indi leeral. Murid laa te fier ci lool nag, te di wax ne maanaam yéen da ngeen di wax ne am nañu wax naan Serigne Touba Yàlla la wala yonente bi la. Serigne Touba du Yàlla, du yonente bi, ndax Yàlla amul ndey, amul baay. Serigne Touba ay waajuram ñëpp xam nañ ko. Loolu Cheikh Abdou Rafahi daf ciy wax lu bari.
Yunus, yaa Ismaël, Daj yi seet.
Yàlla na Yàlla jubal la.
Kan moo ko wàccee? Maa xam yaa ko wàccee.
Maa ngi jégalu bu baax.
Non, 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 wàccee ma ko de, moo dem.
Non, kii dafa volé de.
Moo ko wàcc.
Waa ji dafa volé de. Kii ni mu wax ah gars kii dafa jël ay bagages de. Est-ce que du café?
Tonton Ismaïla, xanaa
Li ma jaaxal mooy taalibe yi.
Non, waa ji dafa commencé màggal. Yow xam nga gars yi bu ñuy màggal, il faut que ñu jël bagage Il faut ñu jël bagage.
Non, moom bi muy saaga si yaa ngi dégg mbott yi ñu naan ko ngoog ngoog.
Non, kii il faut que dem Jamaïque.
Saagam bi kay day ralentir.
Kii dafa naa ma nga Jamaïque de. Waa ji dafa dem Jamaïque de kii. Et puis affaire bi dafa naaj ko saaga bi dafa.
Bu fekkee ne mbott yi ngeen di àndal di yuuxu de moom du neex.
Waaw, loolu la. Non, mbott yi lay àndal, ma nga Jamaïque. Waa ji kay ma nga Jamaïque. Yal na Yàlla jubal ko.
Saaga de moo gën a yomb ci yomb ko dalil.
Ci Yàlla.
Aywa, gis nga sa mbokk boobu Abdul Wahab.
Ah.
Sa mbokk boobu de.
Dana waar de.
Boobu la fi bàyyee de.
Dana waar loolu, mais loolu nag ah Sëriñ Tuubaa digal na murid yëpp ñu jàng loolu lépp nag, gàtt xam-xam rek moo ko waral ak ñàkk a gëstu. Donte man mii sax di wax awma xam-xam boobu noonu, mais xam naa ne kii bu gëstu woon dara ci mbind Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne bind ko ci tawhiid, téere xam-xam, du def lii. Bi ci wax mooy murid yu bëri maanaam li ñu réere ay jamono Sëriñ Muntaxa waxoon na fi ne murid bu sa xamoon na ngay jënd nga jàngi ba am xam-xam doo ko ñëw doo ko jaayante. Te wax na ba mu yàgg nga gis jamono bi Sëriñ Muntaxa waxee loolu noonu, benn kenn waxu ci, maanaam loolu ci wax yooyu noonu kenn siiwalu ko wala nga wax ci wala nga place ko ba ñëpp mën see jot. Buñ toogaatee ba ay jamono mu ne bu dul woon université bi musumbu ndoxum Tuubaa mi, ndoxu Lac de Guiers mi yaakaar naa lay indi fii ci biir Tuubaa. Nga gis ñëpp coow wax ci loolu pour ndox mi ñëw Tuubaa. Nga gis ne kon léegi jafe-jafe bi ñu am ñun mooy dëgg mooy xam-xam, ñu néew ñoo si waxee xam-xam.
Macha Allah. Léegi Abdul Wahab, màggal gi luy cosaanam ci diina?
Màggal.
Ah.
Ku tedd gi de moo ko woote, moo ne ni ngeen ma santale Yàlla.
Kan mooy ku tedd gi?
Moom waxul moom waxul moom ñu sant ko, mais nañ ko santale Yàlla la wax.
Waaw, kan mooy ku
Màggal gi li ko indi, maa ngi ñëw, màggal gi li ko indi biir Touba.
Waaw, léegi kan mooy ku tedd gi? Eh, boo waxee benn question su la posé ngay tontu foofu noonu.
Cheikh
Boo waxee dara da ngaa wax ne ku tedd gi.
Waaw, moom laa wax, ku tedd ki.
Mooy kan?
Waaw, maa ngi ñëw. Waaw, après mu pare naa ko tëj. Ah, moom la wax nañ ko santale Yàlla. Bu ñu waxee waxul woon nañ ko koy biir Touba, fu ko waay defee baax na.
Mooy ku tedd gi.
Baat ku tedd ki laay wax, ku tedd ki.
Waaw, baax na, garaaw, bàyyi ko, comprendre nañ kan la waxal. Amul Waa, jàllal.
Waaw, baax na. Mën naa wax loolu ba tey garaawul.
Léegi yow màggal gi dañoo bëgg ay preuve.
Est-ce que yow am nga droit wax Sëñ Tuubaa ku tedd la?
Dañoo bëgg ay preuve waaye màggal gi diina loolu lañ soxla, preuve yi war a màggal ci diina la bokk, ku ci dem da ngay am tiyaaba, preuve yooyu lañ soxla.
Ah. Màggal nekkul loo xam maam na nga koy def nii ci far force force. Loolu maam li si ma ne yow Alpha nga toog ba mu yàgg du farata.
Du far.
Du farata.
Ah, ok.
Du farata moom, lu moom du farata loolu ko taxoo ko duma ko laaj sax Alpha, dafa mel ne maam na ngay waxee ci beneen xam-xam boo xam ne ah.
Du sunna tamit. Ah. Sunna sunna nag sunna nag. Waa, xam nga sunna du sunna tamit, du sunna tamit.
Du farata. Màggal sëriñ bi moo ko woote ne na ngeen ma santale ci Yàlla ci tukki bi mu tukki woon, maam natt yu ko boromam.
Ah. Doo xaaral, doo xaaral, xaaral, doo xaaral. Léegi balaa ngay dem foofu, xam nga digle yi ñett la: farata, sunna, lu ñu sopp. Léegi màggal du farata, léegi sunna nag.
Afa doo tànk ci farata ak sunna la, maam nekku ne maam farata mooy loo xam ne mënta ñàkk, na nga koy def ci far force wala maam nga am ci ay daan.
Ah.
Màggal nekkul foofu.
Ok, d'accord nañ. Léegi sunna bi nag mooy loo xam ne soo ko defee am tiyaaba, boo ko bàyyee dara du la ci fekk. Ndax sunna la?
Du farata daal, xam naa ne.
Du sunna tamit.
Sunna mooy lan?
Mooy loo xam ne soo ko defee da ngay am tiyaaba, soo ko bàyyee doo am bàkkaar.
Mën naa nekk foofu ndax lu baax la. Boo ko defee Yàlla mën na la ci fay.
Mën na nekk. Ok, léegi màggal ku fa dem comme da ngay am tiyaaba.
Ku fa dem boo Boo ko defee comme ni ko sëriñ bi santaane, Yàlla mën na la ci fay fay gu sell.
Da ngay am tiyaaba. Ok, léegi sëriñ bi moom mooy charia wala Yàlla ak yonente bi? Fa la ñu wax ne santaane sëriñ bi dañ ci am tiyaaba, dafa la ñu bind.
Sëriñ bi. Alpha, loolu lu baax la.
Waa léegi ñun xam nga tiyaaba ak bakkaar ku koy joxe boobu mooy charia. Charia mooy Yàlla ak yonente bi, n'est-ce pas?
Magal daal moom li sëñ bi santaane moom lu baax la, mooy nga jàng Alxuraan ak nga wér nga jël ñam jox ko sa mbokkum jullit, yooyu la.
Te ba jàng ba foo jàng Alxuraan.
Maa ngi li indi biir Tuubaa nekkul ne sax bu nekkul ne nekkul ma fara na nga ñëw biir Tuubaa nga defee ko fi. Loolu sëñ Fall Mbàkke moo ko fi indi.
Comme yow sa gàttal sa gàttal booy màggal diine la, kon sa gàttal mooy màggal diine la.
Mooy
Booy màggal day dugg ci diine.
Du farata day dugg sa.
Ci diine lislaam.
Waxuma la loolu de.
Ah, yow kay nekk koo xam ne bu demee, bu ci demee, bu ko defee day am tiyaaba kay. Loolu comme diine la, lépp loo wax ne tiyaaba rek diine la.
Boo ko Boo ko defee mën nga si am tiyaaba, boo ko deful nag dara du la ci fekk.
Diine dugg la.
Ah, kon xanaa loolu sunna la kon.
Diine la, boo ko defee bu nga am tiyaaba, kon loolu diine la.
Non, moom dafa bëgg a wax ne sunna la, mais bëggul wax carrément si gémmiñam na sunna la.
Waaw, boobu nee na diine la, nee na boo ko defee day am tiyaaba.
Parce que bu fekkee boo ko defee am tiyaaba, boo ko deful tamit dara du la si fekk. Kon kay yow loolu sunna nga bëgg sunna la.
Dara du la ci fekk.
Waaw, léegi lépp looy def am tiyaaba, loolu diine la wala du diine?
Lépp loo def am tiyaaba, Alpha, diine la.
Ok, diine la. Léegi ana ban diine boo xam ni benn dëkk rek moo koy jëfe?
Benn dëkk rek.
Moo koy jëfe.
Ban jaamu Yàlla boog ban
Ban jaamu Yàlla, ban diine boo xam ne benn dëkk dong ñoo koy jëfe?
Yow nga ëmpale yow muy wax ne kii dafa xamul su néew.
Voilà.
Déet, da nga ne diine la, ma ne la ban diine, ana ban diine boo xam ni benn dëkk dong ñoo koy jëfe?
Benn dëkk rek ñoo koy.
Ñoo koy jëfe, benn dëkk dong.
Maam Alpha, maam nekkul ne Alpha yoonu Sëñ Tuubaa yi su ñu tuddee muridullahi. Alpha, muridullahi mooy lan? Yaa ma gën a xam.
Non, xaaral, xaaral, bul dem fa, Abdul Wahab.
Loolu de.
Nga ne da nga ne màggal diine la, soo ko defee nu mu waree da nga am tiyaaba comme diine la.
Ni mu maam ñu maam nag xam Alpha, yéen maam yéen maam bu ngeen wax la da ngeen koy dugal foo xam ne si maam mooy loolu. Dama ne la màggal jëf ju baax la, boo ko defee na nga am tiyaaba, boo ko defee dara lu ci fekk.
Non, dugguma pour loolu. Man maa ngi ñëw xam nga yow Yow dama la daw parce que dama la daw parce
Léegi nag waxuma la nag maam, waxuma la sax maam di diine joo xam ne dafa séparé diine islam jii ñu nekk.
Waaw, léegi ana ban diine boo xam ne benn dëkk rek moo koy jëfe? Man li mooy sama question.
Ban jaamu Yàlla quoi.
Jaamu Yàlla boo xam ne benn dëkk dong ñoo koy jëfe.
Màggal, Alpha, jëf ju baax la, boo ko defee tiya na nga ci am tiyaaba, boo ko defoon nag man nga si bañ a am dara, man doo ci am tiyaaba, doo ci am dara.
Cheikh bi Ndax da nga ciy am tuyaaba boobu ñu bëgg nga leeral ñu ko.
Bu dee nag def gi ñu koy def fii Tuubaa.
Wala su fekkee ne da nga ciy am tuyaaba, ñun ñëpp ñu màpp dem Touba léegi ci guddi gi.
Waaw, léegi da nga ci am tiyaaba boobu, da nga ci am tiyaaba boobu. Dama la laaj, da nga ci am tiyaaba, dama la laaj ne lépp lu am tiyaaba diine la wala déet? Nga ne ma waaw, diine la. Ma ne la diine boo xam ne benn dëkk moo koy jëfe, boobu ban diine la? Tey soo ma nee boo jullee rakk ñaar rakk yor yor dañ ci am tiyaaba, loolu jullit àdduna yëpp ñoo koy jëfe. Jullit bu nekk àdduna ci Amérique am nay jullit yoo xam dañuy julli ñaar rakk yor yor, Asie, Europe, Afrique noonu.
Amul tontu.
Soo ma nee witr, safaak witr diine la, ma ne la waaw, parce que diine boobu àdduna bi yëpp koy jëfe, ñëpp ay julli safa. Àdduna bi foo dem am na julli safa witr. Mais diine boo xam ne yow buy màggal boo xam ne benn dëkk dong ñoo koy jëfe, diine boobu ban façon diine la?
Màggal gi nekku ni waa Tuubaa rek ñoo koy def de. Yaatu na si ñu koy def.
Ah, benn dëkk dong ñoo koy jëfe. Déet, benn dëkk dong ñu ma ne benn dëkk ay Sénégal.
Wallaahi. Wallaahi Tuubaa rek, Tuubaa rek.
Déet, déet.
Tuubaa rek màggaloon, billaahi Tuubaa rek màggaloon, Alpha.
Dama ne même fu ñuy màggalee feneen ay Sénégalais ñoo koy organiser. Amul benn màggal boo gis ci àdduna bi ñu organiser ko te du Sénégal, amul.
Bëri na ñu koy màggal ñoo xam ne duñu ay sénégalais, wallaahi dafa bëri ba te bëri na ñuy jógee ci yeneen dëkk ñu di ko màggalee fii si fii si dëkk bi.
Léegi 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 tontu sama question, ban diine Ndax am na diine boo xam ne benn dëkk dong la ñu gis ñu koy appliqué ne loolu diine la?
Alpha, dama ne la màggal gi waa Tuubaa rek defuñu ko, te nekkul ne waa Sénégal rek ñoo koy def, loolu koy leer naan la la wax.
Waaw. Ñan ñan ñoo koy def?
Bëri na, bëri na, bëri na ci réew Europe yi koy def ak yeneen réew Afrique boo fu nekk naan dëkk sangam ak sangam.
Fan? Yan yan dëkk?
Ci loolu lu leer laa lay wax nag.
Ak jinne ya Ak jinne ya.
Léegi wax ma ban dëkk Boo xam ne duñu ay sénégalais, ñoom ñoo organiser toog di màggal, wax ma ko. Te te du ñu ay sénégalais toog di organiser màggal.
Ñoom ñooy
Jox benn référence, benn dëkk.
Ndax am na dëkk buy def màggal bokkul ak Sénégal?
Waaw, bu organiser màggal te duñu ay sénégalais.
Loolu moom leeru ma.
Waaw, kon moo
Waa léegi
Yàlla leeru ma.
kon moo lay
ñun dañ lay leeralal, ñun ñi nga xam ne si tey ñoo génn. Cheikh Alpha fu mu nekk, moom Italie la nekk. Italie boo fa demee tey, ñi nga xam dañuy màggal sénégalais yi kese lay doon.
Kese lay doon.
Ñooy dajaloo ci benn lii di màggal. Fii tamit màggal gi bu jotee, gars yi ñooy dajaloo ci benn lii nii en Angleterre, fii London wala mu nekk Manchester wala mu nekk feneen, ñoom ñooy dajaloo di màggal ay sénégalais. Nekkul beneen xeet bi nga xam ne si ni tey wala tey ña fay juux ñooy ñëw as tuuti, ñooy ñi nga xam ne si ay tubaab yu xamante ay sénégalais wala ñoom ñu invité leen. Loolu lay demee. Mais kon nag yéen seen jaamu Yàlla bii nga xam ne si ni tey boo ko defee da ngay am tiyaaba, boo ko deful doo am tiyaaba. Jaamu Yàlla boobu noonu tey, est-ce que jaamu Yàlla boobu noonu la Yàlla suñu borom subhanahu wa taala lim jàngale da koo yemale si benn dëkk muy Touba, wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam tey moom sunna boobu noonu da koo saxal ci benn dëkk muy Touba, te waa Makka ak waa Madina ak yeneen dëkk yi tey yi nga xam ne si ni tey ñoo ëpp Sénégal fuuf, ma Nigéria mën na Sénégal cinq fois, xamuñu ko. Wala ñoom bu ñu ko xamee tey dañuy xam ne ah benn dëkk la, benn turuux la bu nekk Sénégal, ñoom dañuy màggal. Jaamu Yàlla boobu noonu nga xam ne si ni tey monde musulman bi xamuñu ko, mais loolu c'est danger si ñun. Xamuñu benn jaamu Yàlla bu réyee noonu, chaque année muy am, nit ñi di bàbbeeku di fa dem. Léegi tey benn ruq ci Sénégal muy Touba ñoo koy def, loolu lañ lay laaj.
Abdul Wahab, li ma la bëgg a wax, fi ma bëgg a àgg yow, fi ma bëgg a àgg yow.
Alpha màggal gi léegi bu dee màggal xam nga màggal gi na nga ko indi biir Tuubaa ne waxal ma dégg.
Abdul Wahab, Man fenn laa Fenn laa bëgg a àgg ak yow mooy gis nga diine, lépp loo xam ne diine la, boo ko defee da ngay am tiyaaba.
Waaw.
Loolu àdduna foo dem julli ñi dañ koy appliqué. Ci laa la joxe exemple ne la safa witr, foo dem ci àdduna bi julli ñi dañ koy appliqué. Ñaari rakka yoor yoor, foo dem jullit àdduna dañ koy appliqué parce que diine la. Ñaari rakka tabaski, foo dem jullit àdduna dañ koy appliqué parce que diine la. Ñaari rakka korite, foo dem jullit àdduna dañ koy appliqué parce que diine la. Woor altine ak jeudi, woor arafat, foo dem ci àdduna bi jullit dañ koy appliqué. Waaye benn événement diine boo xam nee na ci boo xam ne Yàlla da koo jagleel benn dëkk dong ñoo koy appliqué, comme loolu nekkul diine, mënul nekk diine. Ndax diine àdduna bi ñëppay bokk di ko def.
Léegi xam nga li ngay wax nii, xam yow affaire li ngay wax nii, su fekkee ne yow gëmoo tarixa, yow loolu mënul si lee wax lu dugg sa bopp bi mu mënul nekk.
Waaw, Abdou
Ndax yow li ngay wax nii islam ngay wax, maanaam monde entier, ñëpp ñëpp.
Abdou Wahab Abdou Wahab
Te lii Sëriñ Tuubaa ay taalibam la ko digal.
Abdul Wahab, dañ laa posé question.
Abdou Wahab, ñu ngi lay jaajëfal.
Dañ laa posé question.
Yàlla
Di lay jaajëfal mais borom baax Borom baax la ku yaru.
Abdul Wahab, question bi question bi dafa simple. Abdul Wahab, question bi dafa simple. Dama nga naan café, dégg nga, xam naa ne gudd na, dama nga naan café, na la soxna defaral café saf sap.
Christophe Libaas laay, ñu ngi lay dégg.
Dara Borom baax la, ku yaru la nag, ku am yar la. Yoru jëlal kii maa xam ne nga jël.
Walla léegi après.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Ñu ngi lay ziar mbokk mi.
Di rafetlu jotaay bi.
Batar boo rey.
Alpha Alpha bul Alpha looy ree, man waxuma dara de.
Non, du yow de, man kii laay de, kii nee na Touba bu ngi tas la quoi, dafa taw màggal bi tas wala laay.
Man de am dafa am lu ma doon laaj.
Mais café leen ñu ko naan kay, naan leen ko, naan na affaire day faj, naan leen ko waay, naan leen ko gars yi.
Waa xam gisuma ko.
Ah, nee na dañ daan ndox bi day faj. Daaw bisimilah, ñëwal ñëwal.
Daa am lu ma doon laaj. Waaw, am lu ma doon laaj ba xam mën ngeen ma see jinjëm de. Ma doon laaj ne lan la Yàlla wax ci maandu ak lan la Yàlla wax Dugg lu sa yoon nekkul.
Lan mooy maanu? Sëñ bi, lan mooy maanu?
Non.
Bàyyi mu pare, bàyyi mu pare.
Bu baax, maa ngi bàyyi ba ma pare. Maandu, dugg lu sa yoon nekkul ak wax lu sa yoon nekkul, loolu lépp laa bëgg a xam. Lan la ci Yàlla wax? Loolu mooy samay laaj.
Ok, léegi yow noo définir maandu?
Maandu ni ma ko définir mooy maanaam gis nit, gis ay booloo nii, sa yoon nekku si, nga ñëw rek ni përëx dugg si.
Gis ay mbooloo sa yoon nekku nga ne përëx dugg ci.
Waaw.
Yow lool nga def yow.
Hmm?
Yow lool nga def.
Non, dama parce que loolu laa def, yow loolu nga def.
Waaw, yooyu, waaw, yooyu loolu def nga loolu yow.
Waaw, da nga ni da ngeen ni jotaay. Maanaam li ni lan màggal bi. Màggal bi ndax tiyaaba la wala du tiyaaba?
Aha, ay doog a ñëw. Aha.
Voilà, loolu ngeen bëgg a xam.
Loolu lañ bëgg a xam, waaw.
Hmm? Màggal bi tiyaaba la.
Tiyaaba la, ok. Ana preuve yi wane tiyaaba la?
Yéen léegi yéen, lan moo seen yoon ba ngeen di lijjanti màggal bi tiyaaba la am du tiyaaba?
Aha, lu suy yoon mooy
Parce que ci islam lañ ko def, moo tax ci islam, ñoom ci islam lañ ko bëgg boole, moo tax ñuy laaj ñun. Bu doon ni ci beneen diine lañ ko wax, ñun duñ leen laaj, mais ñoom ñoo ñëw bëgg ko boole ci islam, te nag ñuy laaj ndax ci la bokk wala déet.
Xam nga Serigne Touba Ñëwul ni bu leen jaamu Yàlla, waxu ko fi kenn.
C'est aussi simple que ça.
Waxu ko fi kenn de.
Déglul, waxuñu la lool de.
Voilà, Serigne Touba waxul ni bu leen jaamu Yàlla.
Ñun ay jullit lañ, ay jullit lañ ñun. Am nañ droit ku ñëw ci diine l'islam ne lii diine l'islam la, ñun ñu bokk ci diine l'islam, daf ñu engagé, am nañ droit laaj ana preuve bi.
Alpha, fii ku fi nekk loolu liggéey, boo àggee ci Yàlla loolu nga fay fekk, am déet?
Waa léegi defal naa, yow da ngaa confirmer màggal bi.
Yow boo deewee boo deewee sa biir bàmmeel, li nga fay fekk yaa ko liggéey.
Waa xaaral, xaaral, xaaral. Bul dem, bul dem, bul dem. Da nga confirmer libaas, libaas.
Waaw.
Da nga confirmer ne màggal diine la, ok?
Màggal diine la, mais yow dama bëgg a xam lan moo seen yoon.
Léegi ana preuve, ana preuve, ana preuve?
Waaw, diine la kay, ana preuve bi?
Ana preuve wala màggal diine la?
Déggoo li ma la, déggoo li ma la ma ne.
Ah.
Loolu lépp diine la, diine la ba ñi koy dem mu jaral leen ñu koy defe ji, ah, liñ fay jëlee ñoom ak Yàlla la.
Ana preuve? Waxuma loolu.
Voilà, mais demuñu màggal def fa lu bon.
Yow waxoo Yow waxoo ñoom ak Yàlla, da nga ne diine la.
Waaw, diine la, voilà. Diine la.
Waaw, ana preuve?
Voilà, léegi lan laa bëgg a xam.
Waaw.
Hmm?
Waaw.
Ñetti baat yu ma la njëkk a laaj. Est-ce que mën nga ma sa duggul sa yoon nekkul ak maandu ak yooyu noonu?
Waaw.
Xam nga ñun dañu bokk ci tarixa yi.
Oh, sa waay Sa waay, laaj kenn du ko tontu ci laaj. Yow da ngaa ñëw nga confirmer, da nga confirmer.
Déggoo li ma la xam nga yéen da ngeen di laajaate ay diine la du diine, loolu suñu diine la.
Waa xaaral.
Luñ ci jëlee ñun ak Yàlla la, ñun la concerné.
Da nga waaw confirmer waa léegi da nga confirmer. Yàlla nee na haatu burhanakum in kuntum saadiqin. Li nga confirmer, indil ko preuve. Yow yaa confirmer ne diine la, ma ne la ana sa preuve ne diine la?
Diine la.
Li mooy sama question. Ismaïla, sa micro bi day
Li tax ñu dem ba gëm leen, Li tax ñu dem ba gëm leen, loolu concerné wu leen. Luñ fay jëlee, ah, ñun ak Yàlla la ëllëg.
Yaa ngi jaxase. Yaa ngi jaxase quoi, bu ñu bojjee.
Jaxasewuma de, jaxasewuma de.
Yunus.
Du comme ça diine la
Waaw, ñu dem dikk rek.
Libaas libaas Libaas, yaa ngi jaxase.
si ñun, loolu mooy tontu bi.
Bàyyil ba ñu demaatee si seen mbokk yi laayeen yi, nga ñëw dugg incha Allah, dégg nga.
Déggoo li ma la wax? Yéen da ngeen a maanduwul.
Xam naa weddi Yow weddi ngeen dootul dañ yow loolu maîtriser quoi.
Waaye Jàppul leen si Yàlla, ngeen maandu si yëfi jàmbur.
Baax na, baax na.
Libaas, dama nga soobu ci géej gi. Libaas, dama nga soobu ci géej gi, dama nga sangu géej.
Yéen soo lii ngeen def nii du maandu. Yéen lii jotaay bi ngeen def rek du maandu.
Libaas. Libaas, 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 dama nga soobu ci géej gi, sa tension bi dana wàcc, dégg nga? Dama nga soobu ci géej gi, tension bi dina wàcc. Ah, sangu géej day wàcce tension, dégg nga? Ah, ñun doomu Ndar xam nañu loolu. Dama nga sangu ci géej.
Weddi ngeen dootul dañ daaw Lamp Fall wala mais waa ji xaw ma Lamine xaw ma. Yàgg na.
Lamine, Lamine, yàgg nga fi de. Bayo nga wax.
Yow yàgg na.
Wala ngay nelaw.
Ok.
Ok.
Jëlal.
Topp na Kumba. Kumba daa mel ne moo si topp, Kumba Kumbista.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ziar naa leen.
Delloo ziar.
Yeneen ci jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
En fait, man balaa ma wax li ma tax a dugg ci live bi, Yunus mi, li ma lay ñaan mooy bu ma wàccee, danga gaaw ci wàccee. Da ngeen tijji live ne da ngeen ñuy xelal pour ñu xam suñu diine, waaye yow ku ne piip rek nga wàccee. Nan lañ koy xamee?
Man du ma gaaw wàccee, cheikh bi moom gën a gaaw wàccee sax, moom bu yoroon compte bi nga xam.
Non, yow maa ngi seetaan depuis ay une heure te déjà ñu ngi ci 3h06, mais gis naa ne ku ne A wala B nga wàccee ko. Sànq am na ku doon posé benn question, man question boobu maa ngi fiy tëdd, mais pourtant maa ngi koy posé wu te xaw ma réponse bi.
Soxna si.
Parce que nee na leen Léegi Waa nee na les question kooku laa bëgg nga répondre ma ci ba pare, après man sama bos moom, parce que man du ma murit, lu ma la wax ci seen débat damay fen, xaw ma ci dara.
Ñëwal laajteel. bismillah loolu.
Mais man tey dafa am bi nga xam ne bëgg naa ko lool sama xol, te su ma ko déggee sama xol day fay, su ma meroon sax ma déglu seen zikkër yi damay kontaan. Te Yàlla xam na ni mais ñoom taxul ma génn ci diine gi. Wax dëgg fa Yàlla, su ma toogoon benn fan julliwu ma sax, maanaam dama koy gént, mën naa ko gént ne ko gént gi sajaada la may woon, wallaahi azim, moom mooy tax ba ma delluwaat di julli.
Yunus, jëlal maa Xadi, Yunus, jëlal maa Xadi.
Comprendre?
Maa ngi koy jël. Ka moo lay wan loolu nga ne si jaada bi?
Man du benn yoon, du ñaari yoon. Sëñ Babacar maa ko gént nii ci ay nelaw, te moment yu may fekk ma koy gént day fekk génn naa ci diini. Damay toog man, maanaam su ma toogee sama période ba pare war a recommencer waat julli, day mel ni am na lu may téye pour ma recommencer, mais saa yu ma ko géntee damay reprendre di julli, di jaamu Yàlla.
Ok, léegi yow seen jaamu Yàlla ci ay gént daal.
Yow seytaane ngay gis de. Yow dañ la war defal ruqya bu saf sap.
Non.
Yow ay gént moo lay dëgëral sa jaamu Yàlla, sa jaamu Yàlla Alxuraan moo ko war a
Ngeen di wax ne ay côté gàmmu, est-ce que même chose moo am ci côté tarixa tijaane? Damaa bëggoon a xam rek, parce que man moom basé wu ma ci leen de trop.
Kumbista.
Balaa may gën a sóobu nag ma bëgg leerlu, loolu moo tax ma dugg ci live bi.
Maa Xadi mi ngi fi, bismillah, dina la leeral.
Baax na, waaw. Oh Ismaïla, sa micro sa kii day xur-xur quoi.
Ismaïla, est-ce que fa nga tonton Ismaïla bu nekk xanaa amul ay jinax?
Maa Xadi, yaa ngi fi ah?
Non, ventilo bi la quoi.
Waaw, day def ay bruit.
Xam nga Ndar day wis depuis sànq ba tey, maa ngi Ndar, mais day wis depuis sànq ba tey, donc néegi day xaw a tàng quoi, il faut nga taal ventilo yi.
Yeah. Ah, maa Xadi, bismillah.
Maa Xadi, yaa ngi dégg Ah?
Mais fii ndox mi kenn
Waaw, sama téléphone bi mooy déconné de. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaleykum.
Moo xaw a yéex tuuti si man, moo tax léegi maa ngi dégg. Waaw, day ralentir mais maa ngi dégg.
Soxna si mu ne dafa bëgg a xam ci wàllu tijaan quoi, loolu la gën a tontu, bismillah.
Man comprendre ma question bi, mu ne la la bëgg a xam.
Comme ça murid yi tey seen màggal gi nu mu nekkee bidaa, yaakaar naa si loolu la bëgg a wax, ba xam tijaan yi tamit ñoom seen mbir yi gàmmu googu noonu, ba xam sax na ci sunna wala saxul ci sunna, du loolu nga bëgg a xam?
Lu ma dégg mu ne
Loolu laa bëgg a xam.
Ah, bismillah.
Waaw, waxti xam nga jaamu Yàlla, Kumbista, dafa am trois fond. Waa sëñ bi, may ñu Cheikh Pathé Sow, baal ñu rek nga fay sa micro, incha Allah.
Dafa génn sëñ
Kumbista, xam nga jaamu Yàlla dafa am trois conditions yoo xam ne il faut mu daje pour Yàlla mën a nangu sa jaamu. Comprendre nga? Jaamu Yàlla dafa am ñetti charte yoo xam ne bu dajewul Yàlla dafay rejeter jaamu boobu. Mooy lan? Bu ci njëkk mooy jaamu Yàlla bi ngay def faaw mu nekk loo xamante ne Yàlla moo la ko digal, benn. Ñaar, faaw nga royee ko yonent bi. Ñett, faaw mu ànd ak ixlaas. Boo dajalee trois conditions yi, boo jaamoo Yàlla, Yàlla dina jël sa jaamu. Léegi ñu xool màggal Tuuba, fan la ko Yàlla diglee ci Alxuraan? Baqara ba naasi, amul fenn fu ñu Yàlla digalee chaque at ñu dajaloo Tuuba di ko sant moom wala di fa sant keneen, amul fu ko Yàlla diglee. Baqara ba naasi amul. Buñ nee dañ koy royee yonent bi, nañ dellu ci sunna. Amul benn téere sunna fenn ci àdduna fu ñuy nettalee ne yonent bi daan na dajale saxaaba yi naan leen kaay leen sant ma Yàlla, naan leen kaay leen santale ma Yàlla, donte moo ci gënoon a yay, musu koo def. Te moom mooy suñu royukaay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy gën gi mbindeef, moom la Yàlla tànn yónni ko, nañu topp leen ko, boo leen ko toppee di ngeen texe. Moo tax ñun jullit wareef la si ñun, bépp façon jaamu Yàlla bu ñuy def il faut ñu saytu ko. Comprendre nga? Il faut ñu xool ko, xool bu baax, xool ndax li yonent bi daan na ko def, parce que bu fekkee yonent bi daaw ko def, ñun buñ ko defee Yàlla du koy rejeter, Yàlla du ko jël. Su dee loolu la, diine bi kon dafay jaxasoo, kon ku mu neex sos lu la neex, comme keneen nu mu sosee màggal. Man su ma neexee léegi léegi ma créé benn diine, nga laaj ma maa xadi an sa preuve, sa jaamu Yàlla bi fan lañ koy fekk ci Alxuraan?
Su ma la indilul preuve, bul jël jaamu Yàlla boobu, parce que Yàlla après moom Yàlla du ko accepté. Ndax la ndax royee woo ko yonent bi mu yónni. Te Kumbista, Yàlla du yónni yonent bi ba pare yonent bi matale mission wam ba mat sëkk, ba Yàlla seedeel ko ne ko al yawma akmaltu lakum diinukum, diine ji mat na. Ba yonent bi jóge fi, après keneen ñëw indi leneen lu wuuteeg yonent bi, lan nga war a def? La keneen kooku noonu indi loolu da nga ko war a rejeter, loolu waroo ko jël, parce que loolu noonu Yàlla gërëmu ko. Yow li nga am preuve li Yàlla gërëm mooy li yonent bi nekkoon. Bu ñu xoolee màggal Tuuba, du farata, du sunna, du lu ñu sopp, du alquran, du lu yonent bi daan def, du lu saxaaba yi daan def. Ñu ñëw ci tarixa tijaan. Tarixa tijaan lan la? Benn waay bu ñuy wax Cheikh moo xëy ne dafa gént yonent bi jox ko wird bu ñuy wax salaatul fatihi. Xam nga gént boobu kañ la ko dikkal?
Moo waxul sax.
11 siècle après.
Gént bi dafa wax da koo
Alil Harazim, Alil Harazim taalibeem, dégguma Cheikh Alpha.
Dafa wax ne da koo gis jaxran.
Da koo gis jaxarata.
Da koo gis, merci, géntul, da koo gis sax, da koo gis sirran wa jaxran, yonent bi jox ko wirdu salaatul fatihi.
Ginnaaw Ginnaaw bu yonente bi faatoo ba mu am 11 siècle.
Loolu mi ngi ko wax kañ? 11 siècle ginnaaw bi fi yonent bi jugee ba mu def 11 siècle la loolu noonu door a am.
Te lu ne xew na ci gannaaw yonent sa sallam. Rey nañu ay saxaaba, yonent bi jógul.
Waa kay taxawal. Bàyyi na fi ay saxaaba ñu jote seen biir, ñu jote seen biir am yonent bi bi mu fi jógee, maanaam diggante bi fi yonent bi jógee ak diggante bi Cheikh ne moom gis na yonent bi, xew-xew yu bari xew na fi.
Umar bi
Te yonent bi
Rey nañu Umar ci biir jàkka ji, yonent sa sallam tëdd ci bàmmeel bi jógul.
Jógut, wallahi. Loolu yëpp xew, yonent bi ñëwul lijjanti ko. Léegi Kumbista, comment se fait-il que après 11 siècles, maanaam 100 ans, 100 ans, 100 ans, ba muy 11 fois, yonent bi bàyyi loolu yëpp, bàyyi bu 11 siècles ñëw dem ba Maroc fekk benn waay bu ñuy wax Cheikh jox ko salaatul fatih? Ñu jàpp alxuraan wër ko ba mu daj, baqara ba naasi, amul fenn fu Yàlla di ñu digalee ñu wirdu salaatul fatih. Moom yonent bi mu dund ba jóge fi, mësta wirdu salaatul fatih. Defiyee nañ tiijaanu àdduna bi yëpp, duñ la mës a indil dalil ne yonent bi da doon wirdu salaatul fatih, amul. Saxaaba yi nga xamante ne Yàlla da leen gërëm, ñu daj lu nekk ci diine ji, mësuñoo wirdu salaatul fatih. Imam Malik mi nga xamante ne ñun Sénégal ci ngiram lañ tënku, mësta wirdu salaatul fatih, xamu ko. Kon Kumbista.
Lu gën a doy waar, Salaatul faatihi tricage la. Tricage bi mooy yonente bi moo faatu ba mu am 11 siècle, mu jógee bàmmeelam ba nekk ca Madina, dox ba Maroc, ñëw fekk Cheikh mu toog, mu jox ko wirdu salaatul faatihi. Mu ne ko wirdu bii de, soo ko wirdee benn yoon day tolloog nga wàcce alquran 6000 fois, et cetera.
Léegi salaatu fatiha boobu ñuy wér boo ko firee lu muy wax?
Cheikh bi Cheikh bi mayal maa waay.
Bon, dinaa ko may doo dinaa ko jox, dinaa ko jox mu dem benn entrepreneur.
Salaatu fatiha bi.
Léegi lu gën a reelu ci mbir mi mooy tijaan yi fu ñu wekk seen diine mooy benn waay bu toog ne yonente bi, maanaam tricage la gën a xaw a ñu, benn waay bu toog ne yonente bi moo jógee bàmmeelam ba mu faatoo ba am 11 siècle la jógee bàmmeelam ba ca Madina, dox ba ca Maroc, fekk Cheikh fa mu toog, mu jox ko wirdu bi. Salaatu faatiha nii la demee. Maa xaji damal àggale.
Naam, léegi Kumbista, ñun salaatul fatihi li tax ñu koy weddi, risqué suñu vie yëpp toog di ko weddi, te ba keroog ñuy sàngoo suuf ba yow mal xiyaam Yàlla di dekkil jaami, dañuy weddi salaatul fatih. Parce que xam nga lu tax? Yàlla suñu boroom subhanahu wa taala, lépp lu mu weddi, ñun jullit devoir la suñu ñu weddi ko. Te Yàlla moo ñu jox autorisation pour ñu weddi. Yàlla moo ñu ne faman yakfur bi taaxuti wa yu'min billah, weddi leen, weddi leen ba mu set ngeen door a gëm. Moo tax ñun lépp lu ñuy gëm, lépp lu ñuy saxal, dañ koy saytu ci alquran, saytu ko tam ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaatul fatihi dañ ko créé ci ginnaaw yonent bi lañ ko créé. Te lu ci gën a garaaw mooy dañoo tuumaal yonent bi. Lan lañ ko tuumaal? Mooy que ni yonent bi moom dafa trahir umma islamique bi yëpp, da leen trahir. Mooy lan? Mooy dafa dund ak saxaaba yi, saxaaba yi daj lu nekk ci yonent bi, saxaaba yi doon protéger yonent bi, xare bu daan am saxaaba yi maanaam li leen yonent bi jaraloon maaraka dayti, ànd ak yonent bi ci lu ne ba diine gi taxaw. Moom yonent bi mu nëbb leen salaatul fatihi, jóge fi dem jox ko Cheikh. Loolu trahison la, n'est-ce pas? Donc boo gëmee salaatul fatihi di ko wirdu, yow gëm nga ne yonent bi dafa trahir umma islamique bi, te it gëm nga yonent bi matalewul la ko Yàlla yónnee woon, parce que Yàlla moo ko seedeel ne ko al yawma akmaltu lakum diinakum, diine gi tey mat na. Après yonent bi bàyyi loolu yëpp, 11 siècle après mu dem indi beneen jaamu Yàlla bu bees boo xam ne kenn xamu ko woon.
Te loo ci xamul na ma wax la lu garaaw, salaatul fatih Sénégal la yem ak tokk personne yu koy wirdu Maroc. Yow voyagé nga, n'est-ce pas? Xoolal yenn jullit yi nga gis, xaw ma ban dëkk nga nekk.
Ak Nigéria.
Hmm?
Ak Nigéria, parce que man demoon naa ba Fès ziyaare Cheikh Ahmed Tidiane.
Nigéria kan moo ko fa yóbbu? Ku ko fa yóbbu? Kan moo ko yóbbu Nigéria?
Nekkoon naa Nigéria aussi, mais gis naa ko fa.
Waa Nigéria kan moo fa yóbbu salaatul fatihi?
Ba pareil que bi ma demee Malaisie aussi gis naa fa pareil, mais salaatul fatiha est-ce que niroowut ak salaatul ala nabi?
Déedéet, salaatu ala nabi bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, c'est diamétralement opposé ak bi fi Cheikh Tidiane bàyyi. Yonent bi moom moo ñu jàngal ban façon la ñuy jullee ci moom, te façon bi ñuy jullee ci moom dafa wuuteeg bi fi Cheikh Tidiane bàyyi. Ça n'a rien à voir.
Te moom ngay def ci julli, booy julli, est-ce que yow soxna si, est-ce que Kumbista, est-ce que sañ nga bàyyi salaatul Ibrahim ci biir julli def fa salaatul fatih?
Salaatul fatiha non, duma ko jullee. Salaatul Ibrahima kay moom ngay jullee.
Ok. Loo dul jullee nag, loo dul jullee ñu ni la moom ak alquran ñoo tolloo 6000 fois.
Baaxul.
Loolu ñu lay wax, nee nañ la mook alquran bi wàcc ci yoon saa sallam muy kàddu Yàlla, nga xam yoon saa sallam balaa mu daan wax dafa naan xayru kalaam kitaaballah. Nee nañu ju ne Yàlla nee na mooy li ci gën a wér. Wax jooju nga xam ne ni melokaanu borom bi la jàlla wa ala. Benn waay nee na salaatul fatiha boobu benn salaatul fatiha tolloo nag 6000 fois alquran, 6000 fois, waxul 600 fois, waxul six fois, 6000 fois.
Tonton Ismaël, Gëm na ne waxu Yàlla la.
Mais kàddu boobu noonu, est-ce que yéen xam ngeen fuñ ko teg tamit? Parce
Léegi man
Non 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 non, soxna si, soxna si, aussi intellectuel que tu sois, aussi intellectuel que tu sois, aussi intellectuel que tu sois, aussi islamique que tu sois, amul foo ko mën teg zahiran wa batinan, amul.
que salaatul fatiha mën ngeen koy firi est-ce que ma xam salaatul fatiha lu mu ciy wax, loolu mën naa koo xam. Non, dama bëgg a xam ndax mën nañu maa firi salaatul fatiha bi.
Ismaïla, may ma, damay bañ mu génn débat bi ci gàmmu, ci màggal woon nekkoon salaatul faatihi. En tout cas soxna bi lu lay lenn laa ci résumé, am na lu gën a garaaw sax lu wax, loolu moo war a gën a jar a focaliser wu. Nee na moom saa yu toogee jaamu Yàlla rek day gént Sëriñ Babacar. Saa yu géntee Sëriñ Babacar rek, après ci lay gën a góorgóorlu sa jaamu Yàlla. Léegi yow jaamu Yàlla da nga ko wéq ci gént. Léegi Alxuraan nga xam ne Alxuraan bi nga xam ne Alxuraan Alxuraan bi nga xam ne Alxuraan moo war a niital doomu aadama di ko jubal.
Wékkuma ko pas exactement, parce que même Tiwaawan bi ma fa demee.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyi na fi loo xam ne moo war a niital doomu aadama di ko jubal. Seytaan dafa am nu muy naxee doomu aadama. Ba seytaan sa biir jaamu Yàlla day ñëw sax di la ci nax. Day ñëw ngay gént, mu ñëw yor jëmm benn sëriñ, nga gént sëriñ boobu, nga ne yaa ngi commencé baax, fekk lu mu bëgg ci yow moom mooy nga màggal sëriñ boobu, dem ba jël sëriñ boobu ëppal ci moom, teg ko foo xam ni àgg na fa. Comme nit ki da nga war a gëm ni man dama war a jaamu Yàlla, moo tax war a jaamu Yàlla, ndax Alxuraan bi dama ko war a jëfe, mais pas gént, parce que gént day ñëw tey, suba day dem. Te gént ab nit wala ab sëriñ loolu du tegtal ci jaamu Yàlla. Yonente bi rek la seytaane mënul jël meloom, waaye keneen koo munta doon seytaane day jël jëmmam. Seytaane léeg-léeg bu nu mënul nax ci ay caaxaan, ci jaamu Yàlla bi ngay jaamu Yàlla ci la lay ñëw di la ci njuuy, ñëw fekk la sa biir jaamu Yàlla, indi la benn sëriñ.
Mais Man gëmuma li ngeen di wax, d'accord naa ci, mais d'une part tamit gis naa ni ñoom seen côté wallaahi dañuy delloo nit ñi seen xel yi ci Yàlla, parce que boo ko jëlee ci côté sëñ Mbay Si Abdou, ci conférence am yu bëri buy waxtaan danaan tey jii nga ñëw jaamu naan ma sëñ bi ñaanal ma yi kenn xamul, te jaamuwoo say waajur amul benn njëriñ, amoo leen fi kenn ku dul Yàlla, ndax man Yàlla laay ñaan. Kon xam nga ni kooku mi ngi ñuy delloo ci Yàlla.
Waaw, loolu lañ soxla pour delloo nit ñi, pour delloo nit ñi ci Yàlla.
Mais pas-pas la delloo nit ci Yàlla, mais est-ce que ma ngi lay wax la yoon saasom doon wax ci wàll li yoon saasom façon, est-ce que moom mi ngi ko fas? Maanaam lépp lu ñuy fas ni ki lay digal, dama lay jox benn exemple. Boo demoon tey ji benn prêtre, am na benn borom xam-xam dafa gis benn labbe di jaamu Yàlla bay jooy, muy jooy, ñu ni ko waaye yow diw da ngay jooyal kii di jooy, te moom day wax Yàlla am na doom.
Waa ji Bloqué leen.
Lu mu wax? Dafa ni leen,
Kan la?
Man dinaa dindi ci modérateur yi de, Cheikh Younous.
dafa ni ko Waaw, mu ni ko kii lu tax du ma ko jooyal?
Kan la? Waa dama
Parce que kii mi ngi jaamu Yàlla joo xam ne dañ na ci moom. Xam nga tey jii kii amee pas-pas boo xam ne dafa wuuteeg pas-pas yonent bi, kooku lu mu jaamu Yàlla, Yàlla du ko xool, parce que Yàlla dafa ni ku wuuteeg yonent bi moom nga wuuteel.
Modérateur yi fan ngeen nekk? Bloqué leen waa ji day saboté ko.
Man nekkatuma modérateur, modératrice instant yi nii.
Dégg nga mbokk yi?
Dindi naa ko.
Soxna si, soxna si.
Waa.
Mbir mi daal liñ lay digal mooy muy wàllu gént, dafa am lu ma la ciy préciser li Alpha doon wax léegi.
Bare na ñoo xam ne seytaane ci gént la leen naxee. Day ñëw wan la Ismaïl, naan la Ismaïl bi de ku kawe la ci Yàlla, nangam nangam, nga gis ko muy jaabante jàkkat ji ñëw, te yow vérifié wu pas-pasu Ismaïl, di la wan ay mbir ci Ismaïl ba nga dem jàpp Ismaïla ni dafa yegg ci benn daraja boo xam ne ni war nga ko mën gëmal léppam. Te waa jooju ngay wax ci photoom rek, boo ko gisee benn photoom, sëñ Babacar boobu ngay wax photoom, est-ce que julli dana takk croix? Julli dana takk croix?
Mais croix bi fu mu jógee? Xanaa du yeneen Yàlla Isa lañ kii woon noonu, signe boobu noonu.
Ah. Déedéet. Déedéet, Isa kenn daaju ko, loolu la Yàlla wax ci Alxuraan.
Waaw, kenn daaju ko.
Kenn daaju ko.
Yàlla kenn daaju ko.
Ismaila Leeral nañ ko, dañuy yóbbu ci beneen débat, soxna si.
Dégg nga.
Kon man moom comprendre ma lu bëri, man pour mu mën a comprendre foog ma enquêter de trop, xam naa après dinaa
Beneen yoon incha Allah dinañ
Waaw, léegi da ngay jël numéro Maa Xadi, xoolal.
abonné wu ci kenn mu mën ma
Waaw, abonné
Da ngay abonné
préciser.
Moussa Comme ça dinañ gën a déggoo incha Allah.
ci Maa Xadi. Da ngay abonné ci Maa Xadi, comme ça léegi après yéen
Boo abonné ci
Jërëjëf, merci beaucoup.
ñaar entre jigéen ngeen yaatal quoi, dégg nga.
Dinañ def
Ok, merci beaucoup.
Naa
incha Allah.
Voilà.
abonné ci moom incha Allah, yal na Yàlla sàmm la.
Ñu def Déglu di nga dégg wala boo
Yal na Yàlla sàmm la vraiment nag, vraiment nit ku dal nga, ku vraiment tu kii, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla barkeel sa dund, macha Allah.
Ok, merci beaucoup.
Incha Allah Kumbis.
D'accord, jërëjëf.
Soxna Kumbi, boo duggee si kàddu diine, gis nga Cheikh Alpha ci lii bi muy connecté, boo demee YouTube, boo bindee kàddu diine, soo bindee salaatul fatiha, di nga gis carrément ci live yi ñu ci def. Après nga dugg si di déglu incha Allah. Yal na Yàlla jubal la, jubal ñu.
Amin.
Waaw, Serigne Cheikh, boo mënee ñëw, bismillah.
Waaw, bisimilah, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam.
Waaw, wuyu ma élégance.
Aleykum gars yi, waaw, man yàgg naa ci kii bi.
Non, non, dama tuuti, même tuuti.
Yàgg naa ci.
Serigne Babacar yan jaloore la par Carnet Serigne ngeen baal ma quoi, parce que yéen a ngi yóbbu ci Serigne Babacar allié
Waaw, ñoo leen di ziar bu baax.
Serigne Babacar bras droit Senghor la woon. Serigne Babacar moo ànd ak Senghor xeex Mamadou Dia.
Cheikh bi, li ngay wax leerul de.
Amoon na ñii di bind fii naan Serigne Babacar.
Waaw, man asalaamaaleykum.
Mais ma tuuti, même tuuti. Yow teel micro gars yi quoi. Yéen ñii di bind naan Serigne Babacar si amul morom Serigne Babacar, mais Serigne Babacar dem leen ci histoire, dem leen ci histoire Serigne Babacar, dem leen ci histoire Sénégal, dem leen taarix dégg Serigne Babacar si ak colon yi nii lañ defoon, ay gars yi lañu. Serigne Babacar si médaille kam moo ko takkal, médaille bi takk kam moo ko takkal? Tubaab bi ñoo ko takkal. Dafa am mission bu mu doxal tubaab bi, tubaab bi takkal ko ay médaille. Serigne Babacar Sy moo ànd ak Senghor dem xeex Mamadou Dia. Ñoom ñoo dem ànd ak Senghor dem xeex Mamadou Dia, dem faagaagal Mamadou Dia. Te ñëpp xamoon nañ Mamadou Dia vision bu mu amoon, mais Serigne Babacar ak Serigne Fallou ñoo ànd ak Senghor dem xeex Mamadou Dia. Serigne Babacar Sy ay grade la takk, boo xoolee ay grade la fees dell, tubaab bi colon yi ñoo ko takkal. Kooku dafa amoon allié colon yi la woon, seen pion la woon, bu lañu sonal quoi.
Man bu nekkee ni man ci man xam naa ni saxul ci li nga xam ne moom moo di Alxuraan, saxul ci sunna. Waaw, saxul ci Alxuraan, saxul li nga xam ne moom moo di sunna. Avant na peut-être mu nekk ab topp, parce que jàpp naa ne dañoo bëgg nit ki nga xam ne ñoom dañ koy topp, bëgg nañ ko bëgg woo xam ne nii ca la mu woote. Tamal ci li ma jàpp ci ay jàngale tamit mu ngi ni du sëñ bi moom moo woote màggal boobu noonu. Màggal bi su ma juumlee sëñ Fallou moom moo ko woote. Ne nañ fekk si Touba, mais sëñ bi dafa ne fu ngeen mënti toll, fu ngeen mënti toog, mën ngeen fa màggalee. Dajaloo bi sëñ Fallou defe naa moom moo woote li nga xam ne moom moo di dajaloo bi, mais du lu sax.
Kan la ñuy màggal?
Mais mbir bi ñaari chose la.
Non, xam mënu kan la ñuy màggal?
Non, màggal bi dafa nañ ko santale, dafa ne nañ ko santale Yàlla.
Waaye kan moo firee màggal bi santal? Xam nga de am ngeen ñaari wax, am ngeen màggal, am ngeen santal. Màggal ak santal ñaari moo la yoo xam ne définition yi dafa wuute trop. Màggal ak cant. Firil cant nga firil màggal.
Waaw.
Ñaari moo la yoo xamante ni seeni maanaa xaajul bay jege. Seeni définition xaajul bay jege. Ay définition yu sorante la. Màggal ak cant. Léegi nag, pourquoi de cant à màggal? Kan la ñuy sant? Xëy na Yàlla la ñuy sant. Bu dee sëriñ la ñuy sant, loolu moom bokkaale la. Kan la ñuy màggal? Léegi il faut ñu wax ni moo màggal bi fan la jóge, cant bi naka la def ba jóge cant dem ca màggal, wala màggal bi moo jóge ca màggal dem ca cant.
Xam nga ñoom ñu ngi tudd ay af mbir mi ñu ne
Mais mënoo ñoo ne ma màggal lu muy firi mooy cant, déedéet.
Non, dama ne déglu, dama ne màggalu, xam nga ñoom dañ ko tuddee màggalub Tuuba.
Ñaari Waaw.
Màggalub Tuuba lañ ko tuddee, mais li nga xam ne moom moo di racine bi moom mooy ki nga xam ne moom lañ sos loolu noonu. Ki biñ ko andee Tuuba lañ tuddee affaire màggal Tuuba, mais mu kële bi mu jugee moom dafa ne santale leen ma Yàlla li nga xam moo di bés bii. Waaye kële bi mu ñu doomam bi mu ñëwee dafa ñëw ne nañ ko màggal ca Tuuba. Bés boobu noonu ñu ko doon santale nañ ko màggale jee ca Tuuba. Yaa ngi dégg? Moo tax xam naa li nga ne définition, ñaari définition bokkul, mais bés ba la ñuy màggale ca Touba. Mais normalement foo mën ci toll mën nga fa cant boobu noonu ngay wax noonu, mën nga fa chanter li nga xam ne moom moo di kii bi.
Man lenn moo ma jaaxal Lenn moo ma jaaxal moom mooy yéen murid bu dugg tey ak keneen ki dugg ak keneen ki dugg.
Bés boobu noonu.
Lu ñuy wax du doon benn.
Lu bokkul quoi, ba loolu moo ma jaaxal man ba tey.
Lu ñuy wax day wuute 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 moo xam
Day wuute wuute ba man dafa may jaaxal quoi, parce que wuute bi muy wuute mooy kii dafay wax ne sëriñ bi moom diglewul màggal, kii ne sëriñ bi moom digle màggal waaye moom wootewul mbooloo, doomam moo woote mbooloo. Léegi yéen seen version yi nii tey ñun ban lañ ciy gëm?
Ay version yu wuute sax yu jéggi
Version yu bari ngay dégg.
Waaw, loolu tam ci seen bés xam nga
Moo tax li nga xam ne si ni tey gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yoon bi ko Yàlla rëddal, ah, dafa leer, amul ay jiixi jaaxade ngay xalaat ba xam lii la ay version bi la wala version bi, déedéet. Mais foo fekk tey waa ahlu bidaa ñoom si loolu lañ ciy nekk.
Xam nga sëñ bi, man actuellement yaa ngi dugg sax ci domaine moo xam ne muy yaa ngi dugg ci yonent bi wala Yàlla suñu borom.
Ankay.
Man dama
Yàlla Yàlla dañoo bind ko ñu jaamu ko.
Waaw, d'accord naa loolu.
Ñu dugg ci demanu Yàlla, dugg ci demanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Non, je veux dire déglu, foog nga déglu ma tuuti rek. Dama ne maanaam sooy dugg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala nga ne Yàlla subhanahu wa taala ci domaine boobu noonu, man dama ne loolu noonu dama classé fële. Actuellement ñu ngi dugg ci li nga xam ne man boo dégloo li ma lay wax, dama la ne dañuy dugg ci nit ki nga xam ne day juum. Xam nga yonent sallallahu alayhi wasallam dafa ne lépp lu ma wax waxewu ma ko sama bànneexu bakkan, dañ ma ko waxloo. Comprendre? Kon kooku du boo andee moom day ngay jegele sax leneen quoi. Man jegelewu ma foofu de, dama la ne sëñ bi li mu bind maanaam ab njuumte mën na ci am. Xam nga mënu ñemewu ma la ne yonent sallallahu alayhi wasallam li mu bind am na njuumte. Dama la ne li mu bind
Alpha, dégguñu la de, da nga sori micro bi.
Ab njuumte mën na ci am. Léegi njuumte googu noonu ngeen xam ne yéen axlu borom xam-xam yi dem ngeen ba toog ba ngeen toog jëmmi jamono, ngeen toog ba léegi ba gis ko, ñu ngeen teg ko ci table bi, nit ñi di nga xam ne nit ñi di ko déglu, ngeen di toj. Nit ñi nga xam ne tey yor nañu xel, ñi nga xam ne tey ñu ngi kii, yéen a ngi teg ba pare di andiwaale li nga xam ne moom moo di ay di dalil yoo xam ne day leer. Waaw, ma ne dëgg boobu noonu ngeen xam ne da ngeen ko bëgg prôné ba nga xam ne ñëpp jot ci, man ci loolu laay wax. Ma ne la léegi loolu.
Muhammad, xaaral Muhammad.
Dégguñu la de, Alpha.
Dégguñu la.
Ma xaar wala.
Sama micro tàkk buy tàkk ah. Déggoo leen.
Waaw, léegi ñu ngi lay dégg, léegi baax na.
Léegi question bi leer na la, màggal Tuuba ci diina la bokk wala bokkul ci diine?
Non, tontu naa la sànq.
Loo tontu?
Nee naa la ñëwul ci diine. Nga waxaat la ne la sunna taxawalu ko. Ma ne la xanaa amaana comme ab topp lay doon, parce que ñoom ki nga xam ne dañ ko jiital seen kanam. Ki nga xam ne dañ ko jiital seen kanam. Kooku la ñuy topp ci loolu noonu, mu ñëw kii ne nañ ma cantalee Yàlla bés bi, ñoom loolu la ñuy kii.
Comme daa am ku ñuy topp waaye nekkul diine, nekkul diine, nekkul sunna, mais dafa am ku ñuy topp.
Parce que lépp loo xam ne nekkul diine, nekkul sunna, ab topp la mën a nekk, am déet?
Ok, comme loolu leer na, jërëjëf.
Jërëjëf. Léegi Cheikh bi, Cheikh Younous, baal leen ma rek, man damaa bëgg a wàcc nii, ma tënk tàggatoo ak mbokk yi incha Allah, après ma bàyyi ñeneen ñi. Mouhamed Cheikh Pathé, maa ngi jéggalu bu baax.
Léegi lii sax kay, parce que live bi suba dina amaat incha Allah, mbokk yi.
Incha Allah, damaa bëgg tuuti nii, 1% laa xam, xaw ma 2%. Léegi mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal, man boog maa ngi leen di jaajëfal ci temps bi ngeen jël doon ñu déglu. Yal na Yàlla sàmm leen, Yàlla fay leen yiw. Di dénk sama bopp, di leen dénk mooy nañu ragal Yàlla ci suñu cër yi mu ñu jox. Il faut ñu xam ne ñun moomuñu suñu bopp, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ñu sàkk. Tey jii ku ci nekk si ñun na nga xool at bi nga juddu, at ba ko jiitu fan nga nekkoon, existé wuñu woon. Yàlla moo ñu sàkk amal ñu. Waaw, maa ngi jéggalu sëñ bi, damay tënk rek ma dem. Maa ngi jéggalu sëñ bi, may ma rek. Yunus, dama fayal micro kii, man ma tënk wàcc, bàyyi ko mu wax.
Kan la sax?
Kenn xamul kum doon.
Mouhamed la, Mouhamed.
Non, du man de, du man de.
Non, beneen Mouhamed bi la. Mouhamed, baal ma rek nga may ma ma daaneel, après ma bàyyi la nga continuer.
Waaw, kan mooy wax? Man kii wax gi ma ko gisul sax.
Mouhamed borom oto bu bleu bi la foog.
Non, non, moom mi ngi wax man, mais si man dafa micro dafa tëj.
Non, non, du man.
Moom la, Mouhamed RVS bii la.
Non, du man, du man, du man.
Sëriñ bi la ki bind, sëriñ bi la.
Situation la, xaw ma situation la.
Ah, situation yi yaa ngi soog a yéeg, yaa ngi soog a yéeg.
Waa, jéggalu, baal ñu rek, baal ñu rek 2 minutes rek, après nga wax bismillah. Léegi ma ne mbokk yi, ku ci nekk ci ñun na nga xool ban at nga juddu, nga xool at ba ko jiitu fan nga nekkoon, existé woo woon, Yàlla moo la amal. Est-ce que Yàlla moom daf ñoo sàkk nii rek gratuitement? Non, non, daf ñu sàkk ba pare tegal ñu ay charte, nañu dama leen bind pour ngeen jaamu. Donc ñun façon bu ñuy jaamoo Yàlla dañ ko war a xool bu baax a baax, ndax xool ndax bii nii, est-ce que bii nii mooy bi Yàlla gërëm? Parce que àdduna yàggul, Yàlla dinañu dajale yow man xiyaam ñun ñëpp, ku ci nekk si ñun mu àtte ñu. Comme que nag àdduna yàggul te Yàlla dinañu dajale àtte ñu, nañu xool bu baax suñu diine fan lañ koy jëlee, ci kan lañ koy jëlee ak tam naka lañ koy jëlee. Ñu ragal Yàlla ci suñu cër yi, suñu tànk yi, buñ ko jëlee dem màggal wala fu ñu mënti dem, yow man xiyaam dinañ ko layoo ak borom bi. Ñu bàyyi xel loolu te topp Alxuraan ak sunna, ndax mooy dëgg. Alxuraan ak sunna moom la jullit bi war a topp. Alxuraan ak sunna mooy dëgg, loolu duñ tàyyi ci di ko wax. Alxuraan ak sunna woowuñ leen ci màggal, woowuñ leen ci àddiya, laajuñ leen xaalis, laajuñ leen oto, laajuñ leen kër. Alxuraan ak sunna lu muy woote mooy topp Yàlla bi ñu sàkk ak yonent bi mu yónni si ñun, point barre. Lii la jullit bi war a def. Donc lii laa amul lu ma doon tënk, ma wàcc bàyyi leen ngeen continuer.
Xam naa dañuy tàggatoo quoi, parce que muy guddi, man mi damay bëgg